Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Laylatil jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm noon yana ko lambal. Fi laylatil jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm noon yana ko lambal. Mu lambo daj ay gobar ak ay rabb, ñu tëj ko foofee dem mu des fag rabb, mu daal di jublu xibla daal di kabar. Nee na keroog mun la sujjoot ngir tartar. Fi laylatil jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm noon yana ko lambal. Fi laylatil jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm noon yana ko lambal. Mu lamb daj ay gobar ak ay rabbu, ñu tëj ko foofee dem mu des fag rabbu, mu dal di jublu xibla dal di kabar. Nee na keroog mun la sujjoon ngir tartar. Jàng fa saaru Baqara ak Imraan, jàng fa saaru Baqara ak Imraani, jàng fa saaru Baqara ak Imraani. Jibriilu tijji néeg ba lil Qur'aani. Am na fi yaari guddi lekkul naanul lu dul ci leeri Yàlla koo kaneenul. Am na fi yaari guddi lekkul naanul lu dul ci leeri Yàlla koo kaneenul. Nee na keroog gis na fa sun Maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Nee na keroog gis na Rasulullahi mu dey ko lool deesu ko xam billahi. Nee na keroog Jibrilu, Mikailu, kasaaka Asrafilu, Asrailu ñëw nañ fa ngir bëgg a alak nasraani ci xeeti halkane mahaniraani. Li lay taxoon Seex Bamba naa ca way wa afawtu anhum, loolo doy na xarwa. Ida dakartu dalika almabita, ida dakartu zalika almabita wa zalika alamira wasabota. Ida zakartu zalika almabita wa zalika alamira wasabota tarat ila aljihadi bil armaayi nafsi walakin sabba anil maayi. Iza zakartu zalika almabita wa zalika alamira wasabota tarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba anil maayi. Tubaab ba woo ko boole koog sandarma bu tudd Ibra Binte Gey ngir war ma. Tubaab ba woo ko boole koog sandarma bu tudd Ibra Binte Gey ngir war ma. Tubaab ba woo ko boole koog sandarma bu tudd Ibra Binte Gey ngir war ma. Mu boole koog soxnaam su tudd Aana Fay, mu di ko toggal, yal na Yàlla xëy ko fay. Iza sakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa subota. Addi soxna Jaaratullaahi Buso.
Waaw, cey maam.
Jërëjëf sëñ bi, bismillah.
Monsieur le maire.
Léegi nag Sëriñ Xaadim Lo yegsi na, moom sëñ Moussa Abdourahmane, nga xam ni tey timis jii ni julli ak gee, ku yaakaar sëñ Bamba sa xol sedd na. Cheikh Amadou Muntaxa lambutuwul li tax mu indi la yaa sa mag ju baax ji. Li ngeen jële ci seen maam sëñ Ndaam Abdourahmane, nga xam ni benn murit bu nu ko fay ngir li mu nu warlul, won nga nu ko tey. Loo xol yi sedd na guy, ñu ngi lay ñaanal. Cheikh Mourtala sa maam ju baax ja doyloo woon la, teg la ci wetam fii ci Géejawaay, mu jël lépp teg ci sa loxo ba ñu yegg si tey. Loolu Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla may la wér. Benn ni bu baax. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki kilifa yu tedd yi toog ci suñ gannaaw di njabootuk Sëriñ Tuuba mi fi jaaroon tañ di ko fàttaliku. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen sant te di leen jaajëfal te di leen massawu coona yi nga xam ne jànko ante nañ ko ci ñaari fan yi nga xamee ne ñu ngi koy màggal yaari guddi yi Sëriñ Tuuba fanaanoon Ndakaaru. Tey jii nag teew nañ fii ci kanam Sëriñ Maam Thierno moom Sayxi Muhammadinil Muntaqa ngir fàttaliku yaari guddi yi maamam fanaanoon fii ci Ndakaaru. Tàmbali ko woon a màggal démb, njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina teewoon fi. Tey jii mu teew fi mook bokkam yu baax yii. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ñaan googee nag ñu di ko tàmbalee ci way juróom wu màgg wu tedd wu sell woo wii nga xam ne mbootum Sëriñ Tuubaa mu dëxañu woon mii moo ko feeñal di yaari guddi Ndakaaru. Gaar gu ñu muur la, ku amul muur du ca wàcc. Cërub Sayxi Muhammadinil Muntaxa la mu dénk ko sëñ Maam Thierno. Kon yaari guddi yooyu yi nag sëriñ bi jaaroon fi, dund fi ay coono yu tar yoo xamee ne Yàlla suñ borom tabaraka wa taala rek moo taxoon, diine lislaam rek moo taxoon, ramu xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam rek moo taxoon. Kon ñun ñi nga xamee ne dañoo ñëw di ko màggal si, képp koo xamee ne daje nga feek benn gàllankoor, mbaa nga daje feek benn coona, mbaa nga daje feek wenn mettit, mbaa nga daje feek ab xiif, mbaa nga daje feek aw mar, na nga bàyyi xel ne sun borom sédd na la ci yaari guddi yi. Ndax sëriñ bi day diirub lim fi ne, dégg ngeen mu ne lekkut naanut lu dul ci leeri Yàlla, loola kooko neenul. Laax boobu bi ko soxna Ana Fay toggaloon weesu wut sëpp ca baaraamam, dolliwu ca dara, dolliwu ca dara, sëpp ca baaraamam rek la def ngir wormaal teraanga jiñ ko teral, te teraanga kenn du ko delloo. Kon fàttaliku googi nag ñun ñëpp dañ cee war a jariñoo. Sëriñ bi njabootam gu tedd gii teew fii ak njabootu xaadamam bi fi teewoon démb, seen teewaay fii ci jataay bii day fàttali ni fa seen ñaari maam yi doon dunde rek, muy dundin wu tiis, dundin wu tar, dundin wu metti woo xamee ne wu mënoon a ñàkk la ci biir ak ci biti, ndax am na ay sabab yu teewoon yu ko mënoon a ñàkkal. Waaye Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wa nafaana bi kulliyatihi, fitam wa ak jomam ja ak njàmbaaram ga ak wóoloom nga Yàlla may na ko lu ne. Coono yooyu yi mu fi dund yëpp mënoon na koo bañ a dund, ndax nasaraan bi kat keroog ba ñu yendoo Jeewal bu dëppoon duñ ko topp, ndax wannoon na leen lu tax bu dëppoon ñibbi Mbàkke duñ ko topp. Keroog bi mu ñëwee fii ay sabab yu bari feeñ na fi yoo xam ne yu saahir la ak yu baatin, yoo xam ne yu ci ne mënoon na koo teree dem, ndax njabootu lébu gii teewoon fi fii ci kaw léegi, muy njabootu sëñ Ibra Binta Gay Mbeng, keroog bi seeni maam dajee waxtaan ci ngoonu alxamis gi fi sëriñ bi wàcce, waxtaan ak nasaraan yi ci biir guddi gi bañ nangu leen koo jox bu bët setee. Keroog bañ ko andee ca seenu kër, bañ ko dugalee ca pencum ca dem, lañ jëkk a def mooy bépp xam-xam bu ñu am buy gëlëm loo nit def nañ ko ngir gëlëmal tubaab bi, suul ko ca buntu kër ga. Ba ñu ko suulee ba dem ba ñëw, moom meemee di sëñ Ibra Binta Gay Mbeng la Sëriñ Tuubaa woolu ne ko loolu yi ngeen def, dem leen ngeen dindi ko, ndax bu ngeen ko dindiwut duma mën a dem, te man duma kuy toog kuy dem laa. Moo tax ba mu fa ñëwee fajar yënduwu fa, Ca gaal ga la yendu. Keroog ba ñu ko dindee, laata ñuy agsiwaat fi sëñ bi, ndawal tubaab bi teew na. Te amoon nañ yaqiin ñoom lébu yi ci ne li feeg dindi wuñ ko, tubaab bi dañuy fàtte ne ku tudd Ahmadou Bamba amoon na. Ñi xam xam-xamu biir xam nañ lii may wax, dañ koy fàtte. Waaye mu ne leen man duma koy toog, te lii ngeen def li feeg dañu tubaab yi duñ ñëw, kon faaw ngeen dindi ko ndax ñu mën a ñëw. Nga fàttaliku la mu daj ca guddi ga ko jiitu, guddi gi ko jiitu li mu ci daj ci ay coono ak i nattu. Xëy ñu am pexe mu ko mën a tee dem, ña def pexe ma mu ne leen dindi leen ko. Keroog ba mu demee ca pooru Ndakaaru, fekk na fa ab làppato bu Yàlla sol xam-xam, muy ab dokeer. Suñ boroom xamal ko ne ko kee di dem, boo ko laalee dootu dem. Ba mu dëgëralee ay tànkam wuti ko, sëriñ bi baral ab jéegoom ba mujj ko mën a laal. Te moom amoon na yàqin ci ne bu laalee sëriñ bi dootu dem. Waaye sëriñ bi lu dul dem booba deme ko ko gënal. Jàngal xasida wa adxalal ilahu fi qulubi man tasababoo fi naqlihi saaka saman ixraajuhu ila biladi naiya wa naala fiha fawqa samhi saariya. Juróom-ñetti bay jëm mujj ci xasida ga tàmbalee wa rakkaboo yowmal xamiisi minha ila Ndakaaru summa xaaboo hanha. Nettali na fa interprète bi nga xamee ne defoon na ay pexe ba binduloo sëriñ bi ngir mu ñaan appel ñu àttewaat ko. Ba sëriñ bi nee na bind naa ngir ñu àttewaat ma, waaye kaddu asamaan ñëw dal ci sama kaw, ma xotti mboolem la ma bindoon. Summa mahal qadimu maa qad kataba summa loxoo xóoti ba sàmm biktuba. Ma nga ca jeexi la talu xasida bi. Mu ne mboolem la ma bindoon, mu wér ma ne lii ma bind su ma ko dugalee du ma dem, dañ may jàppalaat beneen àtte. Te keroog lu dul dem dema ma ko gënal. Gis ngeen nii muy mettee ci ñun, noonu lay mettee ci sëñ Tuubaa. Waaye ngor, jom, fit, wóolu Yàlla, jëfandikoo wut wilaaya. Bu jëfandikoo woon wilaaya du dem de, jëfandikoo wu ko de, ndax bu ko jëfandikoo woon duñ ko mën a yóbbu. Waaye gaañ lii moom mën nañ ko cee roy. Ngor, fit, jom, wóolu Yàlla mën nañ ko cee roy. Keroog ba mu ñibbisee, ñëpp ne Ahmadou Bamba ñibbisi na. Bàjjanam ne Ahmadou Bamba ma ma xamoon, doomi Muhammad Anta Sali ak Mariama Busa, fitam wa, jomam ja, ngoram ga, wóoloom ga Yàlla may na ko da lépp lu mën a am. Tudd fa lenn baatin, tudd fa lenn wilaaya. Kon buñ taxawee di ko fàttalikuwaat tey jii, kenn ku ne ci ñun war naa jariñu ci fàttaliku googi. Kenn ku ne ci ñun war naa jariñu ci fàttaliku googi, ndax fàttaliku googi lam ci dundoon ci ay tartar ak i mettit, 285 di suratul baqarati yoo xam ne yépp benn bu ci nekk nattu bi yonantu la, wàlliyu kaamil attanu ko. Buñ ko ko tegee bakkanam rot, ñu wàcceendoo ko ci génn guddi ci senn saa. Te saa su waxtu wa delsee dañ koy ful, dañ koy multiplier 285 multiplié par 285. Saa su waxtu wa delsee rek noonu lañ koy multiplier waat mettit yi ak tartar yi. Moo tax bis ci njaareem dox na ci barrière bi, mbooloo mi di ko biiw ba mu jàgg, am ku yuuxu ne ko Mbàkke Yàlla nanga fi yàgg. Mu ne gees xool ko bu baax ne ko bëgg nga ma de waaye yërëmoo ma. Gaañi loolu war nañ koy bàyyi xel. Waaye lu tax duñ yërëm sëriñ bi niñ ko bëggee?
Kenn mënu koo xam, waaye yërëmuñ ko. Lu mat di bàyyi xel la. Mu ne ko bëgg nga ma de, waaye yërëmoo ma. Ndax lu mu ko bëggee njariñam rek, bu fa yàggee mu jariñu rek. Mu ne ko boo xamoon li may daj, doo ma ñaanal lii nga may ñaanal. Kon nañ ñaan ne ci lim bëgg te mel ni mu bëgg. Looloo tax njabootam gii teew fi, dalal suñuy xel, yokk suñu fit, dolli ñu njàmbaar ak teg ci yoon. Fii ñu toog biig, li fi sëriñ bi wax ñun ñëpp dégg nañ ko. Loolu képp a leen fi indi, ñu nekk fi diir bii ñu fi nekk. Kon ñun bokki taalibe yi nañu xool ci suñu sang sii. Buñ ci xoolee defaru danañu yomb lool. Jaxasoo gi ñuy jaxasoo ak ñoom ak jëflante gi ñuy jëflanteeg ñoom, dañ leen cee war di roy. Buñ leen ci du roykat, jaxasoo gi du jariñ dara. Kon fàttaliku guddi gii ak guddi gu ko jiitu, kenn ku ne ci ñun boo fi jógee bala nga fee dellusiwaat déwén, war nga cee jële ak yokkute ci sa digganteeg Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy dëgg-dëggi solo fàttaliku gi. Sëriñ bi nag ñu ngi lay seereloo yitte ak pëstéef, te yow seereloo nga ko say Seyxi Muhammadul Muntaxa ci bokki taalibe yii ñu àndal liggéey bi, di ko seereloo sa bokk yii. Waaye nag di wax ne ñun ñi ko doon màggal de lañ bëggoon am nañ ko. Nit ñi xam ko te jàpp ko rek. Bañ koy door te kenn xamu ko, dama daa wax ne di fàttali garab gam ne woon ca njaareem, fii lañ ma jëkk a joxe meññatub àjjana. Sëñ Mbay Sarr summi yére yal wërale ko garab gi, mu ne ko Babacar Sarr mag mu toll na yow, sa nawle yëpp teew nga futti ko def yaramu neen. Mu ne ko Mbàkke man garab bu ñuy wàcce meññatub àjjana danaa ko woddu ndax ma yekk ci. Mu ne ko jar na ko de. Waa xalaat leen te xalamaat guddi yii mu fi fanaan. Miataani wa xamsun wa samaanoon. Mu ne ci aw naqar laa yéegee, dem naa galwaar la ko ci Yàlla yi sédde nu mu toll, ndegam ci aw naqar lay yéege. Bis bu gën a metti fay ga gën a yokk. Moom ci moom mu ne ko yàgg borom saam ci ay bànneex ngeen di yéege, man nag ciw naqar lay yéege. Kon guddi yii coono bi mu fi daj ak tiis bi mu fi daj, lu ko ci Yàlla fay. Loolu la sëñ Muhammadinil Muntaqa bëgg ñu jariñu ci, tax mu womatal ñu taawam bii. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Sëriñ bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Rahmatullahi wa barakaatu.
Rahmatullahi wa barakatu.
Imaam Sëriñ Xaadim.
Imaam Sëriñ Xaadim Lo.
Maa ngi lay nuyu di la ko jottuliloo Sëriñ Basiru.
Ñi ngi lay nuyu di la ko jottuloo sëñ Basiru Lo moom sëñ Moustapha Lo.
Ndax kër boo ci duggee.
Ndax kër boo ca duggee.
Da ngay nuyu borom kër ga.
Da ngay nuyu borom kër ga.
Dëgg la nag, kër gi kër Yàlla la.
Kër gi nag dëgg la kër Yàlla la.
Waaye ginnaaw sëriñ bi yow la ko dénk.
Waaye gannaaw sëriñ bi yow la ko dénk.
Dénk ko sëñ Basiru.
Dénk ko sëñ Basiru Lo.
Nuyoo sëriñ bi buñ koy yëkkati.
Nuyoo sëriñ bi buñ koy yëkkati.
Dañ koy jaarale ci yow rek.
Waaw, dañ koy jaarale ci yow rek nag Lo.
Nga jàllaleel nu ko.
Nee na nga jàllaleel nu ko.
Ci mboolem taalibe yi.
Mboolem taalibe yëpp nag.
Waaye ginnaaw barab bi daa am jawriñ itam.
Waaye gannaaw barab bii daa am nañ jëwriñ, dafa am jëwriñ nag.
Nga jottalil nu ko Alaaji Mbàkke yu Fay.
Nga jottal nu ko nag Alaaji Mbàkke yu Fay mu yor kàddu sëriñ bi fii ca Ndakaaru ak la ko woon.
Xool naa ko sax, damaa xamul lu tax dikkut sax.
Waaw, moom dafa mel ne dafa génn nag, ndax xam nga màggalu Basax nga tey ak suba la.
Waaw, kon Ma ne kon bisimilah.
ñu ngi koy wax loolu laa dégg. Kon nag bisimilah.
Ndax jotaay bu toll nii.
Ñee na jotaay bu toll nii.
Ñu koy defal Serigne Touba.
Buñ koy defal Serigne Touba.
Boo ci teewee.
Boo ci teewee.
Day mel ne.
Day mel ni.
Sëriñ bi ci boppam.
Sëriñ bi ci boppam.
Mënoon naa bañ a yebal kenn.
Mënoon naa bañ a yebal kenn.
Ndax yabalut ku la ëpp fii.
Nee na yow day sëñ Xaadim Lo yebalul ku la ëpp fii.
Maanaam sëñ Basiru laa jubloo wax,
Maanaam sëñ Basiru nag laa jubloo wax, waaye gannaaw yaay kuutaayam nag
waaye ginnaaw yaay kuutaayam ñu jaarale ko ci yow.
ñu jaar na ko ci yow rek.
Di nuyu itam
Di nuyu itam
waa kuréel bi nga xam ne
waa kuréel gi nga xam ni
ñoo tàmbali woon lii
ñoo tàmbali woon lii
di ci nab nabi
di ci ndam nabi ba tey jii.
ba tey jii. Kon bu Yàlla dogalee
Kon nag bu Yàlla dogalee
sëriñ bi, sëriñ Maam Thierno nekk fi,
sëriñ Maam Cerno Mbàkke moom sëriñ Muntaxa toog nii,
lépp ñu yeew ko ci wetam,
lépp nag ñeew ko ci wetam, dana rafet.
dana rafet rek. Sëñ bi wax ne waaw góor,
Sëñ bi wax ne waaw góor,
yéen li ngeen jàpp lu dër la,
yéen day li ngeen jàpp lu dëgër la, ndax ñun ñii
ndax nun ñii kat bi nu fiy ñëw
lu ñu fii ñëw
dañ fee ñëwoon ngir bis,
dañ fee ñëwoon ngir bis
tàggu woon ko,
tàggu woon ko,
ndax duñ def dara te waxuñu ceeg moom.
waaye nag duñ def dara ci waxu na ca moom sëriñ bi.
Waaye bi nu noppee ca loola,
Waaye bu mu neppee ca loola
muy bésu sëñ Basiru sëñ Xaadim Awa,
muy bisu sëñ Basiiru sëñ Xaadim Awa Ba,
bañ ca jógee ma woo ko
ban ca jógee ma woo ko
ne ko noppi nañ ci bis boobu,
ni ko nopp nañ ca bis booba.
waaye nag Maam Thierno
Waaye Maam Cerno Mbàkke
dafa am bis boo xam ne
dafa am bis boo xam ni
mooy guddi yi sëriñ bi jaaroon ci dëkk bi,
mooy guddi sëriñ bi jaarul ci dëkk bi ci Ndakaaru.
moo tax dañuy far toog
Moo tax dañuy far toog
muñ ci amee ndigal
buñ ci amee ndigal rek ba bis ba.
ba bis ba. Mu wax ci lu rëy nag,
Nee na mu wax ci lu rëy,
ndax moom lu ñu tudd sëñ Tuuba
ndax moom mu ñu tuddee Sëriñ Tuuba ma nga ca biir loola.
mu ngi ci biir loola. Su ci newuloon walay caaxaan ne ci,
Bu ci nekkul woon wala ay caaxaan ne ci, du dugal Maam Cerno mi toog moo ànd ak yéen ci liggéey bii.
du digal kii mu ànd ak yéen ci liggéey. Kon nag ngeen jàpp ne
Kon nag ngeen jàpp ni
sëñ bi yëg na seen taxawaay,
sëñ bi yëg na seen taxawaay,
te itam am ngeen ndam
te it nag am nanu ndam
bi ngeen ko yeewee ci wetam,
ban ko yeewee ci wetam rek nag.
ndax kuy wër sëñ Tuuba ba gis njabootam
Kuy wër Sëriñ Tuuba nag ba gis njabootam
goo xam ne foyewul sëriñ bi,
goo xam ne foo wul sëriñ bi, kilifaam foo wul sëriñ bi,
kilifaam foyewut sëriñ bi, kon na ngeen ci jàppaat bu baax
kon na ngeen ci jàppaat bu baax,
te gën cee góorgóorlu.
gën cee góorgóorlu.
Li ma jàpp mooy
Li ma jàpp daal mooy
ginnaaw teg ngeen ko ci kilifteef,
gannaaw teg ngeen ko ci kilifteef,
teg ko ci ndigal,
teg ko ci ndigal rek,
lépp mën naa jëm ca kaw.
lépp mën naa jëm ca kaw.
Kon sëriñ bi mi ngi leen di nuyu
Sëñ bi mi ngi leen di nuyu.
nuyoo bu gën a yell ci njaboot gu ñuy nuyu.
Nee na nuyee bu gën a yell ci njaboot gi nga xam ni kilifa dana nuyu ak njaboot.
Mi ngi leen di nuyu ci loolu.
Mi ngi leen nuyu ci loolu.
Di wan ne bi ñu ñëw itam
Di wan bi ñu ñëw it nag
noo ngi ànd ak sëriñ Cheikh Aliou,
ñi ngi ànd ak sëriñ Cheikh Mbacke mi sëñ Aliou sëñ Modou Moussa Mbacke Daaru Xuddoos,
nga xam ne waroon naa xëy tey jii Tuuba dellu si
nekk nga xam ne waroon naa xëy tey jii Tuubaa dellu si ndax ay yitte,
ndax ay yitte, te looloo ko fi bàyyi woon it.
te nit loolu rek nag moo ko fi bàyyi woon.
Waaye mu ne mu amaat beneen soxla
Waaye moo na beneen soxla ngir war a xëy ñëwaat ngir bis bi.
ngir war a xëy ñëwaat ngir bis. Lépp nag ñu ngi ko tënk ci Alaaji Maam Thierno mi.
Lépp nag ñu ngi ko tëgg ci El Hadj Mame Thierno Mbacke moom sëñ Mountakha mu baax mii toog.
Loolu moo tax nu ànd ak ñi ñu àndal ñëpp ngir ñëw teewe bis bi.
Loolu moo tax ñu ànd ak ñi nu àndal ñëpp ngir ñu teewe bis bi.
Bis bi nag
Bis bi nag
bis mënu koo gën a rëy.
bis mënu koo gën a rëy,
Nettali nañu ni mu demee,
ndax nettali nanu ni mu demee.
xam naa xër rek,
Xam naa ne xër rekk la,
waaye sëñ Tuubaa bëggutoon a agsi fi
waaye sëñ Tuubaa bu woon a agsi fii sax
lu ñuy gas di ko suul du ko téye,
bu ne lu ñu gas ko suuf sax ko téye.
xam na diggam ak boroomam, kenn mënu ko ca dimbali.
Xam na di gën a boromam de, kenn mënu ko caa dégg. La ilaha illallah, kooku mooy Sëriñ Tuubaa.
Kooku mooy sëñ Tuubaa. Waaye coobare Yàlla
Waaye coobare Yàlla
li nu indil cant gi
li nu indil cant gi nag
ci néeg ba ñu wax ne dafa xat
ca néeg ba noonu dafa xat lool,
ak fitna yee ca ne ak xet ga.
ak fitna ya ca ne ak xet ga.
Bi may ñëw léegi sikki gerle laa tuuro
Nee na bi may ñëw léegi sikki gar laa tuurloo léegi ngir xet googu rek, Ngir xet googu.
ngir xet googu man Ngir xet googu. Ma faje ko sikki gerle.
Ma fa ko faje ko sikki de Guerlain.
Ko xam sikki gerle xam ne lu toll nii daanaka 200 000 wala 300 000.
Xam ne sikki Guerlain. Lu toll nii 200 000 ci yéen ñi xam laa fay pare ñoom Pape Fall mi xam nañ ko.
Kon Yàlla fay na ko.
Kon Yàlla fay na ko.
Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Ku def benn bu baax.
Ku def benn bu baax.
Yàlla fay la fukk.
Yàlla fay la fukk nag.
Te Fayug Yàlla day tepp, day ëpp loolu.
Fayug Yàlla nag day ëpp loolu.
Kon nag loolu.
Kon nag loola.
Bis boobu mu fi jaaroon.
Bis boobu mu fi jaaroon.
Ak fitna ja.
Ak fitna ja.
Ak la taxoon mu jaar fi.
Ak la taxoon mu jaar fi.
Bëgg dëgg rek jolli.
Bëgg dëgg rek jolli.
Ñele bañ ne dëgg du jolli.
Ñee bañ ne dëgg du jolli.
Ba tey mu jolli.
Ba tey mu jolli.
Ngeen jëlaat ko nag.
Ñu jëlaat ko nag.
Teg ko ci loxo yoo xam ne.
Teg ko ci loxo yoo xam ni.
Du làmbatu.
Du làmbatu.
Na ngeen ci jàpp.
Nañ ci jàpp nag bu baax.
Samay kàddu nag.
Samay kàddu.
Du bari.
Du bari.
Ndax sëñ Maam Thierno bu waxee.
Maam Thierno Mbacke mii toog bu waxee rek.
Wala sëñ Cheikh Aliou muy wax.
Wala sëñ Cheikh Aliou wax.
Wala njaboot gi ku ci mën a wax.
Wala njaboot gi kenn ku ci mën a wax rek.
Wala sunu ilimaan ji wax.
Wala imaam sëñ Xaadim loo wax.
Ku mu ci mën a doon.
Ku mu ci mën a doon rek.
Lu mu wax rek.
Lu mu wax rek.
Waxi sëriñ bi la.
Waxi sëriñ bi la.
Du weesu.
Du weesu.
Moom.
Moom.
Li ko tax a jóg.
Li ko tax a jóg.
Mooy li taxoon Yàlla bindu nu.
Mooy li taxoon Yàlla bindu nu.
Jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Ak liggéey.
Ak liggéey.
Sëñ Muntaxa foofu la ne.
Sëriñ Muntaxa foofu rek la nekk.
Kon nag.
Kon nag.
Njàngat li mooy.
Njàngat li mooy.
Sëriñ bi sañul.
Sëñ Maam Thierno Mbacke mi sañul.
Lu dul.
Lu dul.
Njàngaleem waajuram woowu.
Njàngaleem waajuram woowee.
Nga xam ne tey.
Nga xam ne tey.
Ku di murit.
Ku di murit rek.
Mooy sa kilifa.
Mooy sa kilifa.
Léegi lay wax sax.
Léegi rek laay wax.
Di wax toogi jataay ak yooyu.
Di wax toogi jataay ak yooyu.
Waaye moom ba mu ci toogee dafa yàgg.
Waaye moom ba mu ci toogee dafa yàgg.
Ndax li tax mu jóg.
La tax mu jóg.
Ba mu jógee rek.
Ba mu jógee rek.
La ne dann lool.
Dafa ne dann lool.
Kon nag.
Kon nag.
Ku ànd ak kooku.
Ku ànd ak kooku.
Da ngaa war a am melo.
Da ngaa war a am melo.
Melo mi nag du weesu ab yar.
Melo bi nag du weesu ab yar.
Am ak kilifteef.
Ak kilifteef.
Yoonu murit loolu la laaj.
Yoonu murit loolu képp la laaj nag.
Waaye kii ko jiite.
Waaye kii ko jiite.
Ci loolu la namp.
Ci loolu la namp.
Ba agsi ci loxo.
Ba agsi ci loxo.
Di ko wéyal.
Di ko wéyal.
Kon njàngati ñaari guddi Ndakaar.
Kon yàgg jàngati ñaari guddi Ndakaaru.
Ki doon wax léegi wax na ne.
Ki doon wax léegi wax na ni.
Dañ cee war a jàngat lu bari.
Dañ cee war a jàng lu bari.
Waaye liñ ci war a jàngat.
Liñ ci war a jàng mooy.
Jàngat.
Jàngat.
Mooy.
Mooy.
Jëlaat Yàlla teg ko fu rëy rëy rëy.
Jëlaat Yàlla nag teg ko fu rëy rëy rëy.
Boo ko fa tegut it tegu na fa.
Boo ko tegul tegu na fa.
Jëlaat ki mu yónni teg ko fu rëy.
Jëlaat ki mu yónni muy rasulillahi teg ko fu rëy.
Boo ko fa tegu tegu na fa.
Koo bu tegul tegu na.
Jëlaat jëwriñam ji.
Jëlaat jëriñam jii nag.
Teg ko fu rëy.
Teg ko fu rëy.
Boo ko fa tegu tegu na Di jaamu Yàlla.
Boo ko tegul it tegu na fa. Di jaamu Yàlla.
Kenn ameelul sëñ bi.
Kenn amulul sëriñ bi.
Wala nga yoral ko lenn.
Wala nga yoral ko lenn.
Lu ko ëppal lii ko Yàlla defal.
Li ko ëppal lii ko Yàlla defal.
Ban toog ci pay gi.
Ban toog ci pay gi.
Te pay gi di neex rek.
Te pay gi di neex rek.
Nu ko nit mën a gisee.
Lu ko nit mën a gisee nag.
Payu Yàlla sëñ Tuubaa.
Payu Yàlla sëñ Tuubaa rek.
Ku defee na nii ñoo yem nii.
Ku defee ñoo yem nii.
Nax na boppam.
Nax na boppam de.
Ndax lim liggéey.
Ndax li mu liggéey.
Kenn liggéey.
Kenn liggéey.
Pay ga nag moo tepp.
Pay ga moo tepp.
Moo tepp.
Moo tepp.
Moo toj saaku bi.
Moo toj saaku bi. Moo tepp.
Mooy
Tepp waaw éclaté.
Moo ko toj.
Moo ko toj.
Payug Serigne Touba.
Payug Serigne Touba.
Moo dikk ci loolu.
Moo dikk ci loolu.
Kon nag li tax.
Kon nag li tax.
Maam Thierno.
Maam Thierno mi toog.
Yaatalu ko lool ndax ni mu demee.
Yaatalu ko lool ndax ni mu demee.
Ndax bu fi toogee.
Bu fi toogee rek.
Dafa mel ne toogal na ñëpp.
Toogal na ñëpp nag moom.
Ndax rubba rajulin kalfin. Bari na benn nit boo xam ne junni la.
Bari na benn nit boo xam ne junni la mbaa lu bari lay représenté.
Rubba alfin ximatan ko fin bari na junni yu matul dara.
Bari na junni yi matul dara.
Kon bu fi teewee.
Kon bu fi teewee rek.
Bu mu teewuloo nit.
Bu mu teewuloo nit.
Teew na.
Teew na.
Ndax ki ñuy déglu.
Ki ñuy déglu.
Tey mooy waajuram.
Mooy waajuram.
Te ci ndigalam lay dox.
Ci ndigalam lay dox.
Mi nga ànd ak jëwriñam.
Mi nga ànd ak jëwriñam.
Mamor.
Mamor Mbakke mi toog di rakkam.
Nekk ci wetam.
Nekk ci wetam ndeysaan.
Su ko jëloo woon kàddu sax.
Bu ko jëloo woon kàddu rek.
Dana mel ne.
Dana mel ni.
Sëriñ bee wax.
Sëriñ bay wax.
Kon nag na ngeen ci jàngat ne.
Na ngeen ci jàngat ni.
Sëriñ Tuuba fowul folowul.
Sëriñ Tuuba fowul foluwul.
Ci may la ne.
Ci may la ne.
Lu ne nag mën na cee juddu.
Lu ne mën na cee juddu.
Lu yaatu moom lu ne nga ca.
Lu yaatu moom lu ne nga ca biir.
Waaye ngeen bàyyi xel ne sëriñ bi li nga xam ne am na ko ci jaamu Yàlla,
Waaye ngeen bàyyi xel ni li nga xam ne am na ko ci jaamu Yàlla, bàyyi xel Yàlla, bàyyi xel yonent bi, mësee su sa gis ci àdduna, wala nun day bokk mësuñu koo gis, mësumaa dem fu mel noonu te dem naa fu bare.
bàyyi xel Yàlla, bàyyi xel yonent bi, mësu su gis ci àdduna, wala boog man mësuma koo gis, mësuma dem fu mel noonu, te dem naa fu bari. Pay gi ko Yàlla fay mësu koo fay nit.
Pay ko Yàlla fay nag mësu koo fay doomu aadama.
Coow yi bari na nag,
Tool yi bare na,
lu ne xëpp nañ ko sëñ bi.
lu ne xëpp nañ ko Sëriñ Tuuba.
Léeg-léeg sax wax ye dana salfaañoo ba ëpp,
Léeg-léeg sax wax yi dana salfaañoo bëpp, waaye way leen rek, bu leen tontu.
waaye wéy leen, bu leen tontu. Rubba xawlin jawaab woo fi sukkoti, bari na wax joo xam de su ko tontu.
Nee na bare na wax joo xam ne jërul la tontu, way leen rek.
Wéy leen rek ba gis ku waxuma ku dab sëñ Tuuba, waaye ku ko seen doo ko fi gis.
Waxuma ko dem Sëriñ Tuuba, ku ko séen doo ko gis de. Lay lay.
Man nag bu may wax
Nee na man mii sëñ Moustapha Abdou Karam ba may wax man la,
man la, gisuma ko
gisuma ko,
te gisuma lu nuroog moom it.
gisuma lu doroog moom it nag.
Pay gi bi mu teppee nag, li ci dal ci sama kaw doy na ma sëkk.
Pay gi nag bi mu téppee li ci dal sama kaw doy na ma sëkk.
Moo tax ma laabiré leen, da ngeen ci góorgóorlu te jàppaat Seex Mamadul Muntaxa.
Moo tax ma laabire leen, nan ci góorgóorlu te jàppaat nag Cheikh Modou Mountakha bu baax.
Ku ko xool ak reem jooju
Ku ko xel, ku ko xool ak réem jooju
ak bañ kenn mer
ak bañ kenn mer ba nga siif ko,
ba nga siif, man ngaa dajeeg la la naqari.
man ngaa dajeeg la la naqari de.
Ndax man de bi muy toll ci 40 at la ànd ak moom.
Nee na man bi muy toll ci 40 at laa ànd ak moom.
Sëñ Abdou Lahad boole nu.
Sëñ bu laat boole na.
Ablaye wax na ko léegi,
Ablaye Mbay Peex wax na ko léegi,
xanaa gis mu gën di mag rek,
xanaa gis rek mu gën di mag, waaye la ma ko fekk woon pas-pas ba dara wàññi ko ci.
waaye la ma ko fekke woon pas-pas ba moom dara wàññi ko, tey la gën a dër si.
Tey la gën a dëgg sax.
Dëgg mal Yàlla ko yonentam, bëgg sëñ Tuubaa lool,
Dëgg mal Yàlla ko yonentam, bëgg Sëriñ Tuubaa lool,
di jaamu Yàlla lool, wéetal sëriñ bi, bëgg taalibe, bëgg bokk yi.
di jaamu Yàlla lool, wéetal sëriñ bi, bëgg taalibe bi, bëgg bokk yi.
Loolu de mooy jikkoy sëñ Muntaxa.
Loolu mooy jukkay Sëriñ Muntaxa Mbakke.
Kon nag bu Yàlla dogalee ma teew fi,
Kon nag bu Yàlla dogalee mu teew fi,
teew naa fi ngir yàgg ak moom naam,
teew nga fi ngir yàgg ak moom naam,
waaye teew naa fi nag
waaye nag teew naa fi nag
ak sama yëg-yëgu bopp ci moom.
ak sama yëg-yëg bopp ci Sëriñ Muntaxa.
Nga xam ne
Nee na nga xam ni
du jar ma ci dugg sax, waaye ku ma xam-xam na ne
du jar sax nag ma ciy dugg, waaye ku ma xam-xam na ni
li sëñ Kosa am ci man nii sax
li sëñ Koso am ci man mii ci taa bi,
ci temps bi lu jafe-jafe,
wallaay jafe na Mbàkke, xam nan ko de, lu jafe la, lu jafe la, waaye dañu koy jaral.
lu jafe-jafe la, waaye dañu koy jaral ndax sa baay rek la ñuy déglu.
Sa baay rek la ñuy déglu, déglu ma ku dul sa baay kenn nag, ay la
Man déglu ma ko dul moom kenn. Ku man ci man dara ci biir ak ci biti,
kenn ku man dara ci biir ci man ak ci biti.
say rek baatin laa
Saay rek baatin rek laa wax.
wax na ko léegi, baatinu sëñ Tuubaa.
Wax na ne léegi baatin sëñ Tuubaa, man duma takku téere, du ma sangoo dara, sëñ Tuubaa rek.
Man du ma takkub téere, du ma sangoo dara, sëñ Tuubaa rek. Kenn mënta am sama weexal, ku ma weexal ma sànni la ko.
Kenn man tam sama ko yeexal, ku ma yeexal ma sànni ko.
Loolu cant Yàlla la.
Loolu sant Yàlla la nag.
Sa baay rek laa déglu,
Sa baay rekk nag sëñ Muntaxa ci mam Cerno, sa baay moom lay déglu de.
man moom laa déglu de. Kon bu yëf yi ñëwee ba ci yow,
Bu fi ñëwee ba ci yow nag,
xamal ne sa yëfa, gaa yi nañ xam ne sa yëfa, bàyyi koog yow di dégloo fi nga ko yóbbu.
xamal ni sa yëfa, gaa yi ni nga xam ne sa yëfa, bàyyi koog yow di dégloo fi nga ko yóbbu.
Am na ku fi ñëw fii sukk mu ne daaw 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 sant Yàlla ci daaw,
Nee na daaw sant Yàlla ci daaw am na ku sukk fii wax ko sànq,
waaye ginnaaw teg ngeen ko ci loxo,
gannaaw teg ngoon ko ci loxo nag, déglu leen rek.
déglu leen rek. Laa tafaloo sayan bi xayri ismi, bu leen def dara te amu leen ndigal, ndax nangu jëf ji mooy déglu ndigal.
Bu leen def dara te moo leen ndigal. Nangu jëf ci nag mooy déglu ndigal rek, nan ci yem.
Da ngeen ci yam. Loolu daal maam Thierno, loolu la bëggoon a wax ci kàddu sëriñ bi, ndax tënk ko, ndax bañ a wax wax ji muy jenn wax ba boo agsee doo xam noo koy waxee.
Maam Thierno Mbacké, loolu laa bëggoon a wax ci kàddu sëriñ bi, ndax tënk ko, ndax bañ a wax wax ji muy yenn wax booba ak see doo xam ne yow noo koy waxe.
Kon nag la ca des muy wàllu àdduna bi,
La ca des muy wàllu adduna wi.
sëñ Isma ñoo ngi lay nuyu.
Sëñ Isma Dioum, monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Àdduna du lu tuuti, bu ko kenn jàppee lu tuuti.
Àdduna tuutiwul de, bu ko kenn jàpp lu tuuti.
Ki doon génne sëñ bi àdduna la.
Ki doon génnee sëñ bi àdduna la.
Ah, tey ñi fi ne ñan la?
Tey ñi fi ne ñan la?
Ku ñemee génne sëñ bi amul.
Ku ñemee génnee sëñ bi amul.
Ña doon génne sëñ bi ñëpp ngay raam ci sa kër sëñ ba.
Ñëpp ña doon génnee sëñ bi tey ñëpp ngay ram ci kaw sëriñ bi ci kat.
Loolu mooy payug sëñ bi.
Loolu mooy fay sëñ bi.
Kon bu ñu la yónnee.
Kon bu ñu la yónnee.
Dañuy jàpp ne rek.
Dañuy jàpp ne rek.
Ki la yónni.
Ki la yónni.
Réeroowul ak sëriñ.
Réeroowul ak sëriñ bi.
Maa ngi lay dalal bu baax.
Ñoo ngi lay dalal bu baax.
Nga jàllale ko ci ñëpp nag.
Nga jàllale ko sa kilifa yooyu yëpp nag.
Loolu daal Alaaji Maam Thierno.
Alaaji Maam Thierno.
Loolu laa bëggoon a tënk rek.
Loolu laa bëggoon a tënk rek.
Di la wax ne.
Di la wax ni.
Sëriñ bi du tagg boppam.
Sëriñ bi du tagg boppam.
Du la wax waaw góor.
Du la wax waaw góor de.
Da lay soññ rek.
Da lay soññ rek.
Waaye nag.
Waaye.
Sunu xel dal na ci yow.
Sunu xel dal na de.
Ci yow.
Ci yow.
Te mënuma wax man lu ma gëmut.
Mënumaa wax man lu ma gëmut, man sëñ Moustapha Lakaram.
Dafa mënta nekk.
Mënta nekk sax.
Mënumaa neexal nit.
Mënumaa neexal nit.
Dafa mënta nekk.
Dafa mënta nekk.
Lu yàlla yi defal nit rek.
Lu yàlla yi defal nit rek.
Sa maam defal na ma.
Sa maam defal na ma.
Te keroog ba mu may booleeg sëñ Abdoulaye di ma booleeg sëñ Muntaxa.
Keroog ba ma sëñ Abdou Lahad di booleeg sëriñ Muntaxa.
Am lu ma bañ mu raw maag lu ma war a jot rek la moo taxoon mu ne ma mu ne ko su ma boole li ma bañ mu raw ko du ko raw, li ma bëgg mu jot dina jot.
Su ma booleeg moom li ma bëgg nga am mu am ko da nga ko am.
Li ma bañ mu raw ko du ko raw.
Lu ma bañ mu raw ko du ko raw.
Li ma bëgg mu jot ci dana ci jot.
Li ma bëgg mu jot ci dana ci jot.
Jot naa lépp.
Jot naa lépp.
Ci yëg-yëg rek lay dox.
Yëg-yëg rek nag ca lay dox.
Ci lay dox sëñ bi.
Ci lay dox sëriñ bi.
Bu dee suba balaa jant so lu ma Yàlla andil ma ko.
Bu dee suba balaa jant so.
Lu ma soxla rek.
Lu ma soxla am naa ko.
Bu dee guddi balaa bët set.
Bu dee guddi balaa bët set.
Sëñ Tuubaa mel noonu.
Sëñ Tuubaa mel noonu.
Nañ jàpp ci loolu.
Nañ jàpp ci loolu.
Te bàyyi coow li.
Te bàyyi coow li.
Coow li bari na.
Coow li bari na.
Te du dara.
Te du dara nag.
Gone yi Ndakaaru, guddi yi Ndakaaru, gone yi Ndakaaru nañ yëg ne guddi gi fi sëñ bi jaaroon ci la fi ay jeexe.
Nee na nañuy yëg ni guddi gi fi sëriñ jaaroon ci Ndakaaru ci la ay jeexe ci Ndakaaru.
Kenn mënu fi indi way.
Kenn mënu fi indi way.
Ku fi indi way ñu xëppaat la ko.
Ku fi indi aw xay ñu xëppaat la ko.
Sëriñ bi loolu.
Sëñ bi loolu.
Loolu laa bëggoon a wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu képp ku teew ci tànt bi, di jël sunu nuyoo di ko teg ci loxo sunu kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk sunu ginnaaw. Di wax nag ci turu waa Ndakaaru, ndax démb dañu toog ak imam ratib Alioune Moussa Samba, toog ak grand serigne de Dakar El Hadj Ablaye Makhtar Diop, toog ak grand serigne de Dakar Pape Ibrahima Diagne. Ñu yónni ñu, ñu def délégation ñëw fii ci Masaalikul Jinaan, indi fi teraanga yi nga xamante ne waa Ndakaaru ñoo ko indi. Indi fi tamit yóbbante ba nga xamante ne fukki penc yeeg ñaar ak tànk ak 121 villages yi nga xamante ne ñoo wër Ndakaaru, ñoom ñoo ko indi di feddali sunu kóllëre ak sunu njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ndax li ko waral mooy kóllëre. Nit nag bu naanee ci teen war na sant ñi gas teen bi, ndax tey ndox mi bari na, mu ngi baawaan, waaye sunu xel dafay dem ci ñi nga xamante ne ñoo gas teen bi, teenu kóllëre bi nga xamante ne la ñu séq sunu maam Ibra Binta Gueye Mbeng. Ndax nit ñi dañuy faral di wax Ibra Binta Gueye yem ci Gueye bi, waaye yaayam moo tudd Binta Gueye, papam tudd Maktaar Mbeng. Yàlla def na sama maam bi ma jur moom la ñu mooy bàyyu Ibra Binta Gueye Mbeng. Muy nit ki nga xamante ne ku ñu ràññeeku la woon ci Ndakaaru, ndax mu ngi gane àdduna ci 1829. Donc bi sëriñ bu mag bi di ñëw fii ngir tàmbali liggéey bi, di waajal génn réew mi, ni ko sunu jëwriñ bu baax bii di Baye Ndiouga Dieng waxee, ndax xam naa ne moom ku xam mbir mi la, ndax maak moom ñoo juddoondoo ci pencum cëddeem. Maa ngi dégg sax ki yore kàddu gi sànq, xamee naa ko xaritu Serigne Diop la, sama nijaay bu dëkk cëddeem, ndax cëddeem fa la sëñ bi defoon ñetti ñaari fan yi ñuy wax, muy kóllëre gi nga xamante ne lébu yi ñoo ko séq ak njabootu maam Serigne Touba. Sunu xel day dem ci sunu maam Serigne Saliou Mbacké, ndax yàlla dogal na diggante 1993 94 moom moo toog woo ay doomam, woo ay njabootam yépp, ne leen dama bëgg ngeen dem ca déem, dem Sàddaga, ngeen gëstul ma Sëñ Cheikh Ibra Binta Gueye Mbeng mii ana njabootam, ndax kóllëre googu man bugg naa ko doxal. Yàlla dogal na boobu sama maam Mamadou Mbeng moom moo nekkoon borom pénc ma, moo jur sama baay Njaase Mbeng. Donc tey jii ñun ñooy doxal rôlu chef de péncu ca Déem. At yi tuuti na, waaye sunu maam mi nga xamante ne mooy Ngoone Waat Càndum, nga xamante ne mu ngi gaañu 1987, nee na waajuram bu jigéen fekkee woon na bés bi nga xamante ne bés boobu la sëriñ bi ñëwee ca Déem. Donc ki ñu nettali histoire bi sunu maam boobu la, te mu ngi ko jëlee ci yaayam. Nee na boobu Ndakaaru melul nii tey, ndax marché Sandaga ñu ngi ko tabax 1934, te sëriñ bi mu ngi ñëw Ndakaaru ca Déem le 20 septembre 1895. Donc 40 ans après la ñuy soog a tabax marché Sandaga. Donc boobu Ndakaaru ay garab rek fi am ak ay néegu ñax. Donc boobu population Ndakaaru matul 100 000 personnes. Donc ci jamono ju tar jooju metti, tubaab bi nekk fi di tegaate lu nekk, di ko teg ci ku nekk, te kenn sañuwul wax. Jamono jooju la sëriñ bi doon liggéeyal boroomam. Donc contexte boobu la ñu indiwaat. Donc jamono boobu fekk na Ibra Binta Gueye Mbengue mu ngi am 72 at, 72 ans, ndax ñeenti soxna la ko Yàlla dénkoon. Aawam mu ngi tuddoon maam Fatim Mbeng, moom moo jur maam Mapot Mbeng bu mag bi mi nekkoon chef de penc. Ka ca topp mooy sunu maam Njallu Pay, moo doon ñaareelam. Ka ci topp mooy sunu maam Roxaya Coom, mooy ñetteelam. Ñeenteelam mooy sunu maam Aana Fay bi nga xamante ne moom moo waral wax ji nii tey. Donc ndax moo doon soxnaam su gën a ndaw, moom moo doon toppatoo sëriñ bi ba sëriñ bi wax ko ci. Boobu nag Ndakaaru fekk na mu am sëriñ Ndakaaru, fekk na mu am jaraaf, fekk na mu am ñëpp. Donc ci contexte boobu la ñu war a indiwaat mbir mi ak kóllëre gi. Di sant bu baax sëriñ Saliou Mbacke radiyallahu taala anhu, ndax moom tey jii nii lii lépp moom la. Ndax bu fekkoonte ne doxulul woon ñaari guddi yi, ñetti guddi yi, indi ko ba fii tey du yegg si ba fii. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax, di sant ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal, Cheikh Badou, Cheikh Sey Badou Amdi Fay, ñu ngi ànd ak moom mu jógee Cëriñ, ak Mouhamadou Ndoy, ànd ak Alaaji Jabel Ndiaye, ànd ak Ahmed Mbeng, Ahmed, ñun ñëpp ci kaddu imam ratib bu Ndakaaru ak ñaari grand sëriñ yi nga xamante ne ñoo fi nekk te tey Ndakaaru ñu boole ko mu nekk benn. Démb ñoo ma jox seen teraanga ma indi ko fii. Donc ñu ngi gërëm kuréelu ñaari guddi Ndakaaru, sunu mag Ami Collé Mbeng, Yàlla dogal na moom la sëriñ bi def ko jëwriñu jigéen ñi. Ñoo bokk ndey ak baay, surtout Ibra Binta Gueye Mbeng direct la ak soxna Ana Faye. Donc tey jii Ndakaaru sëriñ bi ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax Mbàkke, ndax dafa delloo si li sëriñ Saliou Mbàkke radiyallahu taala anhu defoon. Ndax Aminta Ndoye ak ñoom Cheikh Baye Ndiouga mii, ñoom ñoo booloo woon di saf di ci def benn tànt bu ndaw daal di ko commencé. Donc bu ñëwee ba mu yegg si fii tey, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax mbir mi amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Donc loolu lañ amoon luñ ciy wax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di feddali suñu kóllëre nag ak njaboot gi. Ñun njabootu Ibra Binta Gueye Mbeng yaatu na lool, ndax képp koo xamante ne bokk na tey Ndakaaru, fukki penc yeeg ñaar ñëpp ci lañ bokk. Donc ñu ngi feddali suñu kóllëre ñun à travers sama kaddu, à travers imam ratib, à travers grand serigne Ablaye Matar Diop ak grand serigne Pape Ibrahima Diagne. Ñu ngi feddali suñu kóllëre ak njaboot gi, di wax nag ne lépp loo leen sumba, ñun ñu ngi ci biir. Ñu ngi sant Yàlla bu baax bi ñu boolee ci lii, jox ñu ci kàddu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allahumma iftah li abwabika rahmatika. La ilaha illa wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bi, dañu fay ñëw tey ci turu son excellence le président Macky Sall. Ñu ànd ak Mamadou Gueye, directeur des domaines, dem na. Babacar aussi et de la délégation du président Macky Sall.
Ñëw fii di andi ab nuyoo, di nuyu sangi Serigne Touba yi fi toog tey, ñu mën cee lim sëñ Moustapha Lakram Mbacké, Maam Thierno, sëñ Aliou Mbacké, Cheikh Aliou Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di andi mbégteem le président Macky Sall ci yónnee bi mu yónni délégation bi tey ci ñaari guddi Serigne Touba yi. Donc li ñu mën a wax, ñaari guddi Serigne Touba yi dékkul na askan wi ngir suñu mucc. Loolu moo wone ne Serigne Touba tartar yi mu jaar, genn góor mus see jaar ci yoonu lislaam. Kon tey ñaari guddi yi suñu ngëneel la, ñun waa Ndakaaru di fàttaliku bis bi nga xam ne mooy ñaari guddi Ndakaaru. Masaalikul Jinaan gi ñu koy defee, Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke di suñu sang, di suñu xalif, waxam na ne day ubbiteeg jumaa yi jii day am na mbégte woo xam ne nii ci Ndakaaru fer na ñaari guddi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon bu loolu amee ak mbégte mi nga xam ne moo am ci ñaari guddi yi ak xéewal yi nga xam ne moom la àndal, dafa laaj Macky Sall yónnee fi. Yónnee na fi ngir ñaari mbir. Yónnee na fi ngir kóllëre, ndax xam ne fi ko Serigne Mountakha Bassirou Mbacké féete, mu yebal ñu fi Maam Thierno, Serigne Moustapha Lakaram. Macky Sall nee na mi ngi feddali kóllëre gi, amut payu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Defal na ko loo xam ne ni day du ko fàtte mukk ci àddina. Mi ngi koy gërëm di ko sant, di leen xamal ne day jéego bu mu jéggi bu ne ba am ci ndam Serigne Mountakha moo ko waral. Donc loolu mooy li nga xam ne moo tax njëkk fee ñëw. La ca topp mooy xam nañu li nekk ñaari guddi Ndakaaru yi, mbégte mi fi nekk mépp tey ñaari guddi yooyu moo ko fi indi. Kon dafa jaadu ñu war def ay élection, Sénégal toll fi mu toll, coow li bari, war na fay yónni délégation pour sàkku ñaan, sàkku ñaan pour jàmm am ci réew mi, dal am ci réew mi, ñu bokk ndey bokk baay. Son excellence Macky Sall nee na mi ngi ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Serigne Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg. Ayam gi neex na, jirim yi jooyatuñu, néew doole yi jooyatuñu, lislaam jooyatut. Serigne Mountakha bëgg na Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Serigne Mountakha bëgg na taalibe yi. Serigne Mountakha bëgg na lislaam. Université Cheikhul Khadim bii mu def rek war na dara ñoru ko lu may lislaam. Kon ñu ngi koy ñaanal Macky Sall ne ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko yàlla may jàmm, yàlla na ko yàlla may tal, jéego bu mu yëkkati Mbàkke yàlla na ko yeggale. Ayam gi neex na trop, kenn jooyu dara. Ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Ndigal la sëñ Maam Thierno joxe ngir yabal bu ñu Cheikh Mouhamadou Bachir yabal ñu teewal ko ci bis bi. Fonk gu Cheikh Mouhamadou Bachir fonk Maam Thierno mi di taawam moo tax may nuyoo nii, waaye kon nuyoo bi ak kàddu yi lépp damay dugg ci biir sama baay, sama xarit sëñ Moustapha Abdourahmane.
Ndax day koo xamee ne ci man bi ma yàggee Amérique lool dellu si Sénégal di seet ku may roy bëgg a mel ni moom, mu jafe ma lool. Mel na mbokk ne ma xanaa gisoo si Moustapha Lakram. Ma ne ko ah, ma ne ba ma ñëwee ba tey dama wër jom de moom yóbbuwoon Amérique, ma dellu si di wër, waaye li ma gis xaw ma ko def. Kilifa yi ma gis yëpp day ni ñu doxee doyuma. Mu ne ma seetal si Moustapha Lakram. Waaye nag la ma mbokk ma wax it taxut ma basé wu ci 100%, ndax kooka dañu toog te xawma lan mooy jikkoom. Ma jël sama temps 40 guddi, nga xam ne 40 guddi lu bari ci lay xew, may wër sëñ Moustapha Lakram, di ko wër di ko wër ba xam fi mu toog, dem Turki seeti ko, gis li mu réalisé, gis ni mu ànd ak sëñ Muntaxa, ne leen sëñ Abdou Lahad boole woon, gis ni muy doxee, pësteef bi, personnalité bi, jom ji, kenn yëbu ko, ma tànn ko bëgg koo roy. Kon sëñ Moustapha Lakram, sa kàddu yi ak nuyoo yeeg li nga wax ci jataay bi, ci guddi Ndakaar yi, ci maam Thierno, ci ba ci sax weer yi ñu tell ñu toll, am lu ñuy séentu, am luñ ciy tiit, nga war a ne guddi Ndakaar yi dana indi jàmm ci loola. Kon loolee nga boole wax lépp dugg naa ci sa biir. Jërëjëf Mbacke. Alaaji maam Thierno, Alaaji maam Thierno, sëñ Cheikh Mamadou Bassir nee na su sañoon mooy teewal boppam. Démb damaa wàcc ci aéroport rek mu daal di may woo sama téléphone. Ma ne ko xanaa dangaa yóbbati? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko maa ngi door a wàcc ci avion bi. Mu ne ma kon jubal si Touba ñu gisee te nga daal di dellu Dakar teewal ma ci bisu sëñ Maam Thierno, ndaxte maa ci waroon a teew. Tool yi ma nekk fan yi jàpp ma sori dégg nga sama baat bi ba mënuma teew. Te fan yi gis nañ tool yi mu nekkoon Hisnul Abraar ci sëñ Sidi Dem, taxawaay bu rafet lépp rek di jaar ci tànk yi mag ñi. Mu ne ma kaay demal ma ci sëñ Fallou sama rakk ak yeneen i bokk. Bi ñu agsee fekk nañ fi El Hadj Abdoulaye mi peex xawoon naa bari ñu demee sëñ Abdou Khadre bu fi teewoon daanaka xaw naa bari. Fekk nañ fi yeneen i bokk yoo xam ne kenn ku ne njàmbaaru Cheikh Mamadou Bassir, taxawaay bu rafet ci baat bi ko magam yi dénk. Mbokk mu ne doomu aadama ju ne def na la boppam ba tey jii ñoo fekk ñëpp kum ci woo ne la teewal ma fa nga teewal, ndax démocratie ak nit yi. Waaye nag daf ne ma damaa bëgg nga départ Touba, soo fa demee dana xam ne suma maam yi damaa yëg. Kon maam Thierno, sa waajur wa Cheikh Mamadou Bassir lii la wax. Ba ma demee ba ci yoon yi mu dellu ma waat téléphone ne ma nag ma jot waale maam Thierno sama cantu bopp ci doyloo bu ma sëñ Muntaxa doyloo, mu jël boppam dugg ci biir doyloo bi ba balaa dugg ci dara damaa yëg, balaa génn ci dara damaa yëg. Nee na da ngaa dugg ci biir sëñ Muntaxa ci doyloo bi. Kon nag loolu ba tey tax na mu am yéene bëggoon a teew dolli wax ma loolu. Ba ma déparé Touba ba tey daanaka ñun ñu ne woo ma di ma wax ne ma boo demee yéegal yéegal, mu mel ne yow da nga yëg loolu, ndax jàpp mu woon ne danaa jël kàddu, waaye dafa mel ne yëg-yëg bi mu am ci yow ci fi mu la teg yow bu ko war nga am moo tax nga joxoñ leen laa jël kàddu. Kon day mel ne yéen ñaar nii ngeen def, kenn ku ne da ngaa am foo teg sa morom ci lépp Christophe ak Sëñ Tuubaa kese moo tax mu agsi. Kon nag El Hadj Maam Thierno, fekk man sama xarit la bu baax, yàgg nañ lool, waaye bi ma sëñ bi sawar yabal coono bu ma yëgoon sax daa dañ ba sawar yabal. Kon nag ñu ngi ñaan ci barke guddi gi, ci barke sa waajur ko Sëriñ Mountakha, Sëriñ Moustapha Lakram waxe lépp lu nga ñëwtu rek suñu borom may la. Li may tëjee mooy ci sëñ Moustapha Lakram. Sëñ Moustapha, xaw ma ban waxtu la la sëñ Abdou Lahad boole woon ak sëñ Mountakha, 74. Waaye man de sama gis-gis mooy damaa yéemaat sëñ Abdou Lahad ci baatin la, ndax ba mu leen boole de daa mel ne daa xamoon ne sëñ Mountakha dana mas a doon sëñ Tuubaa. Yow su boobaa dana fekk xéewal wàcc ci sa kaw ba nga doy loo ko sëkk ba mën koo féete. Daa mel ne nag waxtu la doon xaar. Kon sëñ Abdou Lahad ku ma yéem foofu 114 mu boole leen Diggante Sëñ Muntaxa ak 74 ña fa nekkoon xool ko ak léegi. Te booba kenn ku ne yëg naan am na lu desoon. Àddina dox ba doon Sëñ Tuubaa, yow it xéwal yi wàcc ci yow ba nga man lu ne, xam lu ne, soxla woo ko ci dara lu nga jàpp jotaay Sëñ Tuubaa. Cheikh Ahmadou Bassir am na lu ma ci nettali, Sëñ Bassir am na lu ma ci nettali. Kon jërëjëf Mbacke. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bis bi da ngeen di célébrer ñaari guddi sëñ bi fii ci Ndakaaru. Mu taroon ci nit ñi, woyof lool ci moom, ci niñ ko nettali. Waaye lam doon liggéey, Yàlla fay na ko fii ci Ndakaaru ñaari bisi sëñ Muntaxa yi. Bëccëg, ñaari bëccëgi sëñ Muntaxa yi. Fi nga jógee nii, looloo taxoon ma bind lii. Yàlla def mu tombe tey, ma am occasion bu ngeen ma ko mayee ma jàngal leen li ma bindoon ci sëñ Muntaxa, def ko ci wolof. Français laa ko bind waaye jukki naa ko ci wolof. Bi ñuy maanaam inauguré Masalikul Jinaan septembre la. Te yaakaar naa ñaari guddi yi mois de septembre la daje. Dafa am lu ma bindoon ci wolof. Maa ngi ko tuddee woon, maa ngi ko taalif bi sëñ bi war a ñëw àjjuma ji ko jiitu. May waajal bis bi di ci woo Sénégal yépp ak àddina bi. Maa ngi bindoon ndajeeb màndarga, ndajeeb ay màndarga. Bi jiitu ci màndarga yi, li ñuy wax ñetti koñ. Ñetti koñ mooy triangle ci français, ñetti koñ. Ñetti koñ bi mat sëkk. Damay ab dënking, ab tubaab la. Ndëngam gi ngir fësal kéemaanu kilifa gu Seex Muhammadul Muntaxa moom Muhammadul Basiir moom Xaadimu Rasuul. Ci yoonu murit guléet xalif kullu murit yilif ñetti barab yi ëmb baatinu yoon wi. Guléet muy Tuubaa di Poroxaan ak Njaare, kenn mësu ko yilif. Ubbiteeg Masalikul Jinaan dafa dolli ci mbir moomee beneen ñeenteelu kiraama gu ànd ak ayeg sama wasila. Ma fàttali leen ne sëñ Moustapha Bassirou moo ma boole Daaru Minam, ndax sama maam moo dalal sëñ Bassirou ca Saalum Kaffrine. Sama maam ak sëñ Touba ñoo bokk at mu ñu gane àddina ci Zahir, waaye Yàlla may na ko gudd fan ba moom ak sëñ Bassirou ñoo bokk semaine bu ñu génn àddina 1966. Kon ubbite googu dafa daje ak geneen kiraama ma ab muy ab ñeenteel, ñeenti koñ yu ma yéeme, ñeenti koñ yu yéeme. Ndax ubbiteeg jumaa yi Masaalikul Jinaan mënoon naa nekk ci njiitalu keneen ku dul ñeenteelu doomi ñeenteelu doomi Xaadimu Rasuul.
Ñeenteelu doom.
Ñeenteeli doomi ñeenteeli doomu Xaadimu Rasuul. Yàlla defit mu yegsi ci xalifa gi, toftalu ci Seex Baara, Seex Sidi Muxtaar, Seex Basiru làqu. Seex Basiru làqu, mu door a toog fas yéene jiite ubbi teg Masaalikul Jinaan gii fii si Ndakaaru. Li nar a nekk ñeenteelu barabu ndamu Seexul Ahmadu Bamba. Daa mel ni mbir mi dañ ko waajaloon.
Dëgg.
Biddiw faq na. Màndarga bu rëy bi dib limu juróom. Juróomi ponk lislaam yi. Juróomi góor Yàlla yi, Seydina Muhammad, Abubakar, Usman, Aliou Abi Talib, Umar bun Xattaab. Juróomi tàndeer takkandeeru Bamba yi, muy Cheikh Mamadul Moustapha, di Cheikh Mamadul Fadil, di Cheikh Abdoul Ahad, di Cheikh Abdoul Xaadir ak Cheikh Sadi. Arafu M, M di màndargal turi juróomi kilifa yi nga xam ne ñoo amalul barab bii muy Masaalikul Jinaan. Maître Abdoulaye Wade mi joxe suuf si. Maysa Touré di architecte bi nataal sunu mbégte mi. Macky Sall di président bi jamono ji lépp sotte. Muntaxa Mamadul Bachir ki ñu tànn ki la sunu borom jagleel ubbiteeg bunti aljana yi. Cheikh Sidi Motar doon wéyal liggéeyam sëñ mun Mouhamadul Lamine Bara lim sumboon. Yàlla na seeni tur bokk ci tur yi jaar ci yoonu bi jëm aljana. Di sàkku nag ñu may ma ma sant sunu magum taalibe maître Abdoulaye Wade mi yokk suufu Touba, ndax moo ko jëlee 400 hectares ba 30 000 hectares. Moo joxit Xaadimul Rasuul 6 hectare ngir ñu tabax fii kërug Yàlla gii yéeme gii. Ndaw addi ju rëy. Ci misaal, Cheikh Muntaxa mooy Cheikh Mamadul Basir mi bind Minanul Baxil Xadim, wasaare fépp fa Saalum liggéeyu Seexul Xadim mi ñëpp sopp. Moom mi sama maam Magay Hawa Gay teeru ak dalal ca Kaffrine ci atum 1966, lu ëppul bis bu ay moom ak xaritam ñoo bokk làqu. Bon xel mën naa nangu mu yelloo daje ubbiteeg jumaa ji, féexal xol yi fii suufas Ndakaaru mi daan màndargal teewaayu nasaraan yi ci Afrique sowu jant. Bu soobee sunu borom subhaanahu wa taala, aljuma ji ñuy séentu, Seex Muntaxa dina jiite ubbiteeg jumaa Masalikul Jinaan. Xew-xew ba ngay amee ca booru géej gi Atlantique gi, nga xam ni foofee la Seex Ahmadu Bamba Seexul Xadim ni woon: Yàlla sama borom moo namm ci man daraja ju kawe ji wetam, nam ma def may kii ramu jaam yi, namit ma nekkit kiy liggéeyal rasulillah yi. Ci beneen xasida gu am solo, Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi si yëgle ndajeem Ndakaaru ak al Muntaxa. Mu nga naan: lii Muntaxa wajaxtu fii Ndakaaru zexran bihi jaxtibal maxaar makaanu. Yàlla mottali yéene yi ngir yéene dalu jàmm. Moom Cheikh Muntaxa mii ñu tànn dina roy man benn woykat bu ñuy wax Mohammed Iqbal, taalifkat islam bu mag la, ci benn wéyam fësal gawarug tey ak ëllëg. Muntaxa lay taggade faqal biddiw bi leeral lëndëm ak mbóoti tasawuf yi, dalalal jax-jaxi këru diine yi, féexalal suñuy nopp ak say tegtal yu ànd ak jàmm. Nel tem ngir njabooti jullit yépp defub say di benn. Bàkk naa la Cheikh Muntaxa borom mbégte mi. Cheikh Muntaxa yàlla fi yàgg wér. Loolu rek ci ndigalu suma doomu baay, parce que man noonu laa koy wooyee. Dama leen di seedeel li ma sëñ Muntaxa wax bi may jébbalu ci moom. Dafa ne ma, dama xool ne ma jàkk, dama xam nga man sañu maa bañ a ne murid. Ma ne ko waaw Mbàkke, yow kay mën a koo sañ a ne. Man ma yow nga dem ba làq 66 ne murid, nii la ko sëñ bi bëgg, waaye dinaa la ñaanal. Lam ma ca tegal mooy kii mën na koo seede, bis mas na maa wax te boobu duma murid. Mu ne mbég gi ma bég ci yow mënta yokk mukk, te li ma la koy seralee sëñ Tuubaa rek laa lay dénk. Ajjuma bi ñu jullee daaru ñu jumaa ji, mu we yeeyu ma ne ma ñibbi. Ma ne ko Mbàkke, dama bëggoon xaar ba julli ba pare. Mu ne ko bu xaar julli gi, dama lay dénk sëñ Tuubaa. Ma jógee aljuma Dakar ñëw fii Touba, ñëw Dakar samedi, dimanche, altine ma dem Palais. Boobu maa ngi nekk président conseil régional. Président Abdoulaye woo ma, recevoir ma, fekk maa ngi am lu ma ko doon waxal pour ñeneen. Mu ne ma lu tax nga bàyyi fi sa bureau bi? Ma ne ko man dootuma fi liggéey. Mu ne ma ah, man dama la soxla fii. Ma ne ko waaw, ba ma rek dem naa Kaffrine, bàyyi ma foofu naa la mu jàppale, waaye palais bi dootuma fi liggéey. Ma won ko gannaaw, mardi mu nommé ma ministre d'État. Ci keramu sëñ Muntaxa yi benn boobu ñaar yi mën na ko seen.
Toog naa Kaffrine politique bu metti, ñu yéene ma lu metti, lu jafe, ñu jóge fii mu gane si Daaru Minam, premier gane Daaru Minam. Keroog laa wax maam Thierno ne ko ku yeewu Daaru Minam bu fi togg añ, man maa koy yéen, maa koy añ, maa koy añal, may gane si Muntaxa. Ma ñëw seet si ko ba koy tàgg, maam Thierno ne ko pour nga ñaanal Babacar. Mu ne waaw, kon naa ko ñaanal. Ñuy dem bay dem, Ibou Sène Lukaar na ko Mbàkke, maam Thierno waxula lépp de, dafa am ñu koy yéene Kaffrine, dañ def nar a def réunion te dañ yaakaar ñu dal ci kaw. Sëñ bi ne bu ñu repp de duñ ci ñëw, dogu naa la. Ma jóge fa mercredi dem Kaffrine jeudi, war a def commission des finances, war a clôturer le samedi. Jeudi opposition bi yëpp dajoon ne ma waa Babacar, comme def nañ commission des finances, taa ñu def voté budget bi ñu libéré la nga dem. Ma leen ah xar moo gouverneur ñu tasaaroo jeudi, gaa ñi samedi matin ñu yoog seen i jaas fekkuñ fa kenn. Sëñ bi da ne woon bu ñu repp de duñ fa ñëw. Ñaar yooyu boole na ma li tax ak bëgg gi ma bëgg ak li ma gëm ne moom sëñ bi sëriñ dong la. Mun naa seede ngir Yàlla tax ma koy wax, man sëñ Moustapha moo ma boole Daaru Minam, sëñ Muntaxa ma def murit laa wax. Bi sëñ bi laqoo daf maa woo am soxla bu rëy, man la ko ñëpp ne ko wax ko Babacar, moom rek ko moo ko mën a régler. Mu jaral ma ma takk balaa ngoon 4 heures ma woote Touba ne ko la nga soxloon faju na. Mu ne ma farlu nga ni, ma ne ko Mbàkke daf maa war ni sëñ Moustapha newoon sama baay noonu nga nekkoon sama baay, waaye dafa am plus boo ci am bu sëñ Moustapha amuloon. Mu ne ma lan la, ma yow sëriñ rek nga. Foofu laay jeexale.
Comme ni ñu ko waxee, dañoo war a ku ne da ngaa war a seere li nga xam ci li jëm ci bis bi. Te man am na lu ma dund loo xam ni bëgg naa koo seere nit ñi xam lan la. Muy baaxuma sax di wax ci mbooloo, waaye nag lii mun ma ko bañ a wax. Lu ci dëng rek dangeen ma ko jégal, lu ci jubit ngeen xam ne suñu borom la. Ndax wax ci mbooloo yombul, surtout géew bu mbooloo mu mel nii nga xam ni say sanga fi toog ak say kilifa ak ñi nga xam ne ñoo lépp xam-xam fop. Te man mu xeebu mi su may wax, damay ñaan Yàlla la may wax jub, ndax xam-xam bi demewu ni te dara ji demewu ni. Waaye li nga xam ni moo am mooy gannaaw buñ jullee ci Yàlla, buñ jullee, buñ sant Yàlla pare julli ci Yonent bi, dañoo war a sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, ndax lépp lu ñu am Yàlla xam na ni sëñ bi li ñu wutali ak yeneen réew yeeg yeneen askan yi sëriñ bi wallaahi man sa wàllu bopp ci yoon wi laa juddoo. Babacar nee na moom juddoowu ci ay man ci laa juddoo, samay ndey ak samay baay ak ñëpp maanaa ci yoon wi la ñu nekkoon. Ma juddu fekk leen ci. Sama ndey kër ma ñaaw si la ne woon, ñoo daan fóotal mbàkk mbàkk yu ndaw yi, daan jàng foofu ci kër si Matar Si. Xaj na barke boobu ñàkkul noonu lu ma ci jëlee. Kon lépp sëñ bi la. Ñu jógee ci ma ñëw jóge Kaolack, liggéey Kaolack ba xëy ñëw Ndakaaru. Ma ñëw Ndakaaru fii fekkuma fi kenn, may jóge ko daanu di jóge ko daanu ba tabax li ma tabax. Xam nga Yàlla bu la dimbalee nga am yenn taxawaay yi, tur wi àgg fenn fi te wóor na leen ni bayre rek, waaye du am-am. Waaye dañ naan bu sa bàyyi reyee nga am bayre. Man sama bàyyi fexe naa ba mu rey ma, ba mu reyal ma, sant na ma bu baax. Kon bayre bi ma am foofu laa ko jël. Ma ñëw nag di jóg ko daanu, di jóg ko daanu ba Yàlla dimbali ma. Ku ñu benn tubaab bu fu ne yor ab usine sucre woo ma, te boobu mooy directeur moom banque bi am usine moom ab banque. Sama fondé de pouvoir ni ma kilifa gi laa soxla. Ma ne kan? Mu ne ma président. Ma ne ko président, mu ne ma président, ma ñëw, ma daal di ñëw. Ma ne ko amul benn problème, ma ñëw maak moom ak Yàlla rek ci bureau. Mu wax ma ni ma man daal suukar bi depuis 40 at maa ngi ci def naa seen 50 milliards, mënumaa fexe ba affaire bi dox, fraude baa ngi ci marché bi. Ma ne ko sëñ bi yaakaar naa ne projet bu fekkoon ni étudier woon nañ ko nañ ko war a étudier, xaj na loolu doo dal, waaye dugg nga ci te seetoo ko. Waaye nag loolu moom business ànd comme dem na nag ba demee noonu, xoolal leneen. Loolu naqari ko, mu daal di may ma tax ñu taxali ko. Waxuma ni naqari na ko, waaye damaa jékki-jékki rek am lu dal sama kaw loo xam ni ba mu dalee sama kaw laaj vérifié naa, ñu waxal ma ne ci kilifa gu mag gi la jóg, ki nga xam ne moom ma recevoir am gannaaw moom. Bi mu ma recevoir ma ñëw, man affaire ceeb laa doon wax ak moom, waxuma suukar. Waaye ba ma génnee ci télé bi wax aussi ni daje naa ak moom kat ceeb bi nii la demee, dañ ko war na organiser, buñ ko organiser dañ ci mën a génn ak yooyu.
Mu ni dana sax def benn conseil présidentiel. Yàlla def deful conseil ba. Mu def conseil sur la fraude, def benn comité de lutte boo xam ne dañ ko dénk ku ñuy wax Cheikh Tidiane Sy, muy woo douanier yi ak yooyu ak gendarme yi. Ba Yàlla def mu woolu ma man ni ma ah ñun kat dañ lay féliciter ci li le président recevoir nangam ak nangam. Te fekk ma président recevoir bi ma waxee moom ci ceeb bi ah bëggoon na ko jàppale kat, waaye moom mën nañoo defaraatal marché affaire bi ba ñu mën ci liggéey. Ma ne ko d'accord. Ma ñëw wax ak gars yi ñu ah président di dana régler organise affaire bi, mais Yàlla xam na ni ñooñu ba mokkal liggéey bi yëpp man maa ci murid, ñi si des du ñu ay murid, man rek maa ci murid. Ma ne leen wax naa ak président nee na dana organiser, kon nag nañ ko fexe jàppale. Gars yi ne ma ñoom daal duñ yëy yàbbi ci, xam nga bayre bi rek ak xaw ma lu ko waral, ñoom daal duñ yëy yàbbi ci, ñoom daal duñ wax jëm ci. Comme président man la recevoir daal seen yoon newu ci. Ma taxali ko ñoom daal dem. Bi ma jógee foofu nag ma Cheikh Tidiane Sy woolu ma, kii mi ngi nii Mamadou Ndiaye am na seere bureau mu ñëw ni ah président nee na kat gis recevoir na la waaye bëggoon na nangam mi ngi nii. Ma ne ko mu ni ma dafa bëggoon ñu jox la sax ceeb bi monopole mi ngi nii. Ma ne ko man soxla ma monopole waajaa bi kii ñuy wax Mamadou Ndiaye mi ngi nii bo Cheikh Tidiane Sy mu daal di ñëw wax loolu mi ngi nii mi sama kanam jàkkaarloo man. Kon li may wax am na seere. Ma ne ko soxlawuma. Ñu jógee ca def seen plan jël ma dugal ci kaso. Bi ñuy ñëwee juge bi daal bi may woo rek le 5 septembre, 5 septembre 2004, 5 septembre boobu lu mu dajeel 5 septembre 1895, 1895 boobu 5 septembre bi dimanche la tombé. Dafa nag rek am na solo. 2004 mu tombé ak dimanche, ñu yóbbu ma lundi ba ma ñëw juge bi fekk mu génn ca ëllëg mu ne ma ñëwal. Ma ñëwee le 7 la, le 7 mooy 5 ak ñaar rakk julli ci bureau borom daal. Ba ma ñëwee ñibbi ma sama kër, ma def ci kaso bi ñaari weer pour ma génn 1 milliard laa fay weer na gi. Loolu mas nañ ko def commerçant. Sëñ bi moom rek nekku fa. Lan moo tax ñu yóbbu ñeneen ñi ay sëriñ lañ, pourquoi ñu yóbbu ko moom bàyyi ñi si des? Man it lu tax ñu def ma loolu defuñ ko ñeneen commerçant yi? Loolu nag li ko waral mooy murit la. Am na foog ma am lu ma laal ci loola. Ba loolu wéyee nag ma dund loolu jàppe ko noonu, ma ne ah septembre bi nañ ci bàyyi xel, ndax septembre boobu lañ sonal sëñ bi. Du ñett ñaari guddi Ndakaar rek la ñu war a xew, weer wi yëpp la, le 5 septembre ba le 30 septembre sëñ baa ngi woon ci ay xat-xat. Ñaari guddi Dakar ci la bokk, waaye julli géej ci la bokk, yeneen ak yeneen ak yeneen ci lañ bokk. Ñu xam nañ histoire. Weer woowu nag nekk weer wu ñu war a moytu. Wax naa ko ci 2015 bi ñu defee ñaari guddi Sandaga, may leen nañu bàyyi xel weeru septembre. Man li ma bëgg mooy bu ñu dem ci di màggal ñaari guddi. Man li ma gënaloon bu ñu mënee maanaam jàpp weer bi yëpp def ko weeru sëñ bi, di ci jàngi xasay, di ci def ay bernde comme ni ñu koy defee safar. Ci li ma yaakaar ni buñ ko defee xas dana tane. Loolu moo taxoon bi ma waxee loolu nag ñu ni ma ne leen nag li tax ma wax leen ko, man dund naa septembre bi, xam naa li septembre, waaye gannaaw septembre avant may dund loolu gis naa bateau Joola 26 septembre, gis naa yeneen ak yeneen yu tombé ak septembre. Fa ma koy waxee at moom nit ñaa ngi départ wu ci mag man leen barki dem rek am na benn avion bu daanu bu doon jëli ay ku feebar jëli ko pour bay ñëw dajeeg benn avion bu mag mu dajeeg moom, kenn gisu ñu ci nekkoon ba léegi, équipage bi ñëpp dem. Ñu fan yooyu nit ñi dem Màkka, ba ñu àggee Màkka fan yooyu la grille daanu si kaw ay pèlerin foofu, ñaata moor septembre. Ñu teg ci ay fan buuxante ba ca min na mun na 3000 morts lépp ci septembre. Waaw loolu yëpp nag man ma seetlu ko gis ko, dama ko war a baaxee nit pour ñu mooy seet lu ñuy moytoo, parce que moytu dafa baax. Fii ku fi jaar nangam dal la da ngay moytu. Bis bii rafetul, weer wi rafetul, ndax xamuñu ndax avant ñuy def loolu sëñ bi ci la weer wi meloon noonu. Waaye man daal li ma jàpp mooy fi ñu ko ni ñu ko def ci weer woowu moo tax weer wi ñuul noonu mu ñuul. Ku jàng ku ne xam na ni dégg na septembre noir, dégg na septembre jaloore septembre. Kon dama jàpp ni septembre boobu li ñu def sëñ bi moo waral septembre mel ni mu mel. Waaw loolu rek nga taxoon ma ne mënu ma koon ñàkk a wax. Gudd na nag, maa ngi jégalu nag. Waaw jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Ni auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa. Alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yokkal rajo bi, yokkal ki yor.
Mbokk yi, maa ngi nuyu bu baax tey ziar, di am mbégte bu baax ci jotaay bi, di ci sant Yàlla bu baax bi nu mayee ñu fekke ko ren ji nañu ko defe woon fii daaw. Di ko ñaan it mu mayaat nu nu fekkewaat ko ay yoon yoon ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kàddu yi ñu bëgg a jottali nag mën a tut a gudd, ndax kàddu yi fi jaar bari na, waaye dafa rafet lool te dëgg ko. Ndax bis bi naam, alhamdulilahi rabbil alamin, bis bu rëy la, am na daraja lool, ndax day bis boo xam ne day bunt ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bu rëy bii mu liggéey ci géej, ci yoonu géej gi. May wax ne yoonu murit géej gi daf cee digg lool, liggéeyu géej gi, waaye lii di bunt boo xam ne dafa mel ne lépp dafa leer te sëñ bi demagul fenn. Muy ñaari guddi Ndakaaru yi nga xam ne am na ay fàttaliku bu baax sëñ bi boppam moo fàttali ko ngir jafe-jafe ak jafe-jafe yi bokk, waaye day mbir moo xam ne ndax ñu jàpp bis bu gën a rëy moom ñaari ay bis ci gannaaw, defe naa ne rajo yi ak télévision yi, conférence yi, plateau yi bari na lool, te daanaka xam bis bi mën a xam te mënees koo xam defe naa ne bis la. Moo tax nag kilifa yi dundalaat sëñ bi muy wax léegi rek doy na sëkk ñu yamoon ci. Sëñ Moustapha wax na ci, sëñ Cheikh wax na ci, kon mel na ne am na ci loo xam ne jaratu ko. Rëy na lool nag, fu guddi di àgg wala bis di àgg rek àgg na fa, waaye looloo tax ma bëgg a tënk samay kàddu man ci gërëm ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Mountakha, mu dimbalee nu mën a taxawal bis bii, jox nu ci ndigal muy bunt ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, mu dimbalee nu ko, baaxee nu ko. Bu ma ko santee ba noppi nag, damay sant kuréelu Majmahun Nurayni bi nga xam ne ñoom ñoo ko tàmbale di ko màggal, muy Majmahun Nurayni ñaari guddi Ndakaaru.
Ba ñëpp mën leen cee fekk tey, ndax Sëñ Tuubaa dañuy am ko doon sikkal alxuraan ju jëkk ja, alxuraan yi mag ña, ndax taasu yaag pecc maag pamo. Moom mu ne li mu leen gërëme mooy li ñu ko teel ba mu fekk ko fi. Kon moom sikkalu leen, ndax nee na daf ne ñoom ñoo ko teel lu mën a xew ba mu fekk ko fi. Waaye alhamdulilah bi mu ko fekkee nag moom li mu ci war a def lépp def na ko, na mu ko war a setale, na mu ko war a sellale lépp moom def na ko. Kon nag ñoom itam ñoonu teel ñaari guddi yii bañ fekk ko nii ba mën ko ànd ak ñoom ba doxe ko nii ba mu agsi fii. Kon ñoom itam am nañ ak cant bu baax a baax. Di sant nag mboolem ñi nga xam ne tey teew nañ fi, waaye ma tàmbalee ci bopp bi nag ñu Cheikh Mouhamadou Moustapha mu sëñ Abdoul Akram mii toog, nga xam ne keroog ba ma ko waxee la ma wax ne ma man kat damaa ñëwoon tey ci bis bii rek, waaye kon damay toog xaar ko, dematuma fenn. Woo sëriñ bi wax ko mu wax ko la mu ko wax ci kàddu yoo xam ne ñun ñëpp dimbale nañu, ndax xam nañu fa sëriñ bi teg ñaari guddi yi, ndax daf ko ne lépp loo xam ne man dañ ko woote mu jëm ci sëriñ Touba, loola na nga xam ne maa ngi ci digg ba, maa ngi ci biir, te loolu kon lii ca la bokk. Loolu moo tax mu dagg aw yoonam toog. Kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu ngi lay sant ci waxuma la sa jataay bii, waaye sa jataayu boobee ci gaaw ba nëgën si muy benn jataay. Loolu itam wax dëgg yàlla bu doon lu matuk cant dañuy wax ne ëpp na ak cant. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, waxuma la dara, waaye jataay bu yàgg bi ak kàddu yu rafet yi yëpp itam noo ngi la ci boole daal di la sant ci turu kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo taxawal lii téye ko bañ ak si fii. Di la sant itam ci turu Cheikh Mamadou Mountakha, ndax bu fekkoonte ne nee na woon du amit du am. Kon bu amee buñ lay sant dañ lay sant ci turam, te xam ne sa digganteeg moom bu baax moo tax yow laa ko jëkk a wax, waaye nag ma tontu doy na ma, set na sama xol, mënoon naa ko bañ a waxaat keneen. Maa ngi lay sant bu baax, nga gërëm ci turu mbooloo mi. Di sant sëñ Cheikh Aliou, sunu kilifa la, sunu mag la, waruñu koo téye jataay bu toll nii boobu ba léegi, ndax ñëpp takkusaan lañ leen waxoon. Boo gisee mu bëgg a tënk wax ji, bëgguma duggaat ci détail yoo xam ne sëñ Juga mii wax na ci lu bari, kilifa yi fi toog wax nañ ci lu bari, bëgguma ci duggaat. Loolu moo tax dama yërëm mbooloo mi te bëgguñu ñu amee leen àq, ndax yàgg na takkusaan lañ leen waxoon, bu julee takkusaan ba tey ci julli nañ fi timis ba julli fi gee, ba ñenn ñi ña ngay dem di tëri, loolu ëpp na. Kon damay bal ñëpp àq, waaye di cant gi moom mënuma koo ñàkk yaatal ba nga xam ne ñi ci teg seen loxo, ñi ci dugal seen loxo, dugal seen ñaq, dugal seen alal ak seen xalaat lépp nag mënuñu leen ñàkk boole ak cant. Kon sëñ Cheikh Aliou, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax. Yaay sunu kilifa, waruñu la war a téye ba nëgë ni, waaye sa kàddu yi itam rafet na, waaye sa jataay bi itam couleur na ko, ndax nit moom fu kilifaam toog rek jataay bi dafay rafet ci moom, dafay couleur ci moom. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di sant daayira Majmahun Nurayni bii nga xam ne ñoo jóge Thiès, ñoom itam ca midi lañ ñëwoon ba nëgë ni si di dégg nañ liñ fi jàng lépp. Mouhamed Faye mii doon jàng léegi alxuraan ci ñoom la bokk, ña nga jógee ba Thiès, waaye ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm itam. Ñu ngi sant sëñ Bachir moom Cheikh Abdoul Qadir, moom itam yebal na fi sëñ Cheikhouna, ni mu ko waxee léegi. Sëñ Cheikhouna jottali na boppam kàddu yi, waaye wax na dëgg, ndax sëñ Bachir moom itam sëñ Mountakha daf ko dénk liggéey bi, dénk ko kàddu yoon wi, waaye loolu lépp mu rafetal ko, def ci ay taxawaay yoo xam ne taxawaay yu mat sëkk la. Waaye nag sama digg ak moom itam, ndax nit ki léeg-léeg loolu moom ñoom ñëpp laa koy boole ak sëñ Moustapha mi ak sëñ Cheikh ak sëñ Bachir moomee, nit ki léeg-léeg boo mënee jot ci kilifaam daanaka mën nga koo bañ a sax geesu, waaye ñoom yàlla dogal na dalu leen, ñu ma sëñ Bass mi dafa dalu ko. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax daf maa waxoon ne moom bu ko mënee mooy teewal boppam, waaye neewoon naa ko doo ko war a mën ndax li nga jóge dafa metti. Waaye yow rek waxuma la yow, waaye yow boo gis doon sëñ Bass dikk toogal toog fi rek danaa jàpp ne sëñ Bass toog mu naa seen diggante. Waaye yàlla dafa dogal ne ma amoon ak yow ab diggante bu am solo boo xam ne itam diggante booba neex na ma lool. Kon ñu ngi lay sant bu baax yow sa bopp,
Di la gërëm bu baax itam. Sëñ Babacar mii Yàlla danoo boole bu yàgg, ñu sama wëllëre di sama xarit. Lii muy wax sëñ Muntaxa lu ci nekk man ak moom tànk tànk ñooy ànd ba ci kanamu sëñ Muntaxa, ñu wax mu wax ma dégg, sëñ Muntaxa wax ma dégg. Loolu Yàlla ko lii mu wax nii tamit mën naa koo seeral sama bopp. Kon maa ngi koy sant bu baax moom itam, di ko gërëm, di sant sëñ Mbay ñi nga xam ne lu ma nekk rek ma ngi ci. Dem na ba nga xam ne bëggut a toog ak jotaay sëñ Muntaxa sax te nekk moom fekkee wu ma ko. Waaw, te loolu itam xam naa ne sëñ Muntaxa ñëpp la ubbil boppam, ñëpp la ubbil boppam, amul frontière. Waaye moom moo taamu loolu sama digg ak moom, te loolu laa ko sant. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Maa ngi sant maire Adama Sarr mi di ko taxaw, di ko sant ci taxawaayam, ndax lii mu def itam jafe na, métti na. Ni ma ko waxee léegi rek, métti na ci ñëpp, waaye métti na ci moom. Sëñ Omar maa ngi lay nuyu bu baax, sëñ Omar Sene ba moom itam taxawaayam ci Matlabul Fawzayni, waaye taxawaayam ci Touba, waaye taxawaayam ci mbooloo mi, waaye taxawaayam ci kuréel gi muy àndal di liggéey, ñu ngi leen di taxawal lu am solo la. Yow itam ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax a baax. Di sant itam sëñ Moustapha, ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi. Li nga wax léegi ay seetlu la yoo xam ne lu am solo la ci seetlu gi nga seetlu xëy na bis weer woowu, waaye loolu lépp itam alhamdulilahi rabbil alamin mook àdduna ànd, mooy loolu dogalu suñu borom ñoo ànd. Yàlla na Yàlla woyofal lépp ci sa kaw yow itam. Sëñ Modou Mbacke Ndiir mais ma jàkkaarloo nga xam ne moom itam mi ngi taxaw taxawaay bu rafet ci wetu kuréelu maj woon waaye bi taxawal guddi gi, ànd ak waa Bawal, maanaam fexe ba yëg taxawu leen ci bis bi, soññ leen, yaatal leen ci ba nga xam ne ñoom itam mën nañu ñëw ànd ko ak ñoom. Loolu moom itam dafa am taxawaay boo xam ne wax dëgg Yàlla taxawaay bu rafet la, kenn mënu koo fay ci loolu. Ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm bu baax. Mboolem ñi nga xam ne ñëw nañ fi bokk ak kuréel gi guddi gi, maa ngi leen di sant bu baax ci turu kuréel gi. Maa ngi leen di sant bu baax ci turu, maa ngi leen di sant bu baax ci turu kuréel gi.
Cour d'appel bu Saint-Louis.
Moom itam yaa ko yow la gunge ñëw ci bis bi.
Moom it yow la gunge ñëw ci bis bi.
Moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Mamadou Joxaane waxoon nañ ak cantam.
Mamadou Joxaane waxoon nañ ak cantam.
Abdoulaye Mbaye Peex jottali na ko.
Abdoulaye Mbaye Peex jottali na ko.
Moom bi nga xamee ne wax boole nañ ma ak moom,
Moom mi nga xam ni boole nañ ma ak moom.
ma wax ko li nga xam ne moom la bis bi yittewoo.
Ma wax ko li nga xam ni moom la bis bi yittewoo.
Daf koo tënk rek, ne ma lépp luy defar ak màggal daal
Daf koo tënk rek. Ni ma lépp luy defar ak màggal daal fas naa ko ci yéenee def.
fas naa ko ci yéene def bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla.
Waaye Yàlla def na def ko nag.
Waaye Yàlla def na rek def na ko.
Kon nag sant nañ ko bu baax
Kon sant nañ ko bu baax.
bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Sëñ Mamour mii
Sëriñ Mamor moom Cheikh Mamadou Muntaxa mii toog.
ba ma ne moo fi teew, moo fi taxawal njabootu sëñ Muntaxa gépp,
Nee na waaye boon mu wax ni moo fi teewal njabootuk Cheikh Mouhamadou Muntaxa gépp.
teewal fi njabootu Cheikh Mouhamadou Bachir gépp,
Teewal fi njabootuk Cheikh Mouhamadoul Bachir gépp.
ko doon koo xam ne it
Doon koo xam ni
ak taalibe rek a ko saf,
ak taalibe rekk ko saf.
ak taalibe rek a ko ñor.
Ak taalibe rekk ko ñor.
Ku ko xam ci nga ko xam, ku ko xamut it donte danga koy dégg doo dégg leneen ci moom.
Ku ko xam ci nga ko xam, ku ko xamut it donte da nga koy dégg doo dégg leneen ci moom.
Loolu rek ngay dégg.
Loolu rek ngay dégg ci moom.
Kon ñu ngi koy sant bu baax.
Ñi ngi koy sant bu baax.
Ñoo ngi sant itam lébu gi itam,
Ñi ngi sant it tamit lébu gi.
ndax ñoom itam li ñu am ci Sëriñ Tuubaa damoo nañu ko, xam nañ ko, téye nañu ko bu baax.
Ndax ñoom itam li ñu am ci Serigne Touba damoo nanu ko, xam nanu ko, téye nanu ko bu baax itam.
Kon ñoom itam ci njiital Sëriñ Abdoulaye Makhtar Diop
Kon ñoom itam ci njiital Serigne Abdoulahi Makhtar Diop di grand Serigne de Dakar,
di grand sëriñ de Dakar, moom itam ñu ngi koy sant bu baax ak mboolem lébu bi yëpp, ak sëriñ Ibrahima Diop, Ibrahima Diagne, moom itam ñu di ko waaye grand sëriñ.
ñoom itamit ñu ngi koy sant bu baax ak mboolem lébu yëpp, ak Serigne Ibrahima Diop, Ibrahima Diagne, moom it ñu di ko wooyee grand Serigne.
Ñoom ñëpp daal sant nañ leen bu gërëm leen bu baax.
Ñoom ñëpp daal sant nañu leen bu baax, gërëm leen bu baax.
Te moo ko woowee wax ko bis bi
Kere bi ma ko woowee wax ko bis bi, bég na lool, wax na lépp lu man
bëgg na lool, wax na lépp lu man ak njabootu lébu gi daañu ànd taxawal bis bi, ndax xam nañ ni Sëriñ Tuubaa ñoom am nañ ci ab cër.
ak njabootu lébu gi daanu ànd taxawal bis bi, ndax xam nañu ni Serigne Touba ñoom am nañ ci ab cër.
Kon jërë leen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Modou Gueye ñëw na fi, waaw, ndax Ablaye Mbaye présenté na ñëpp,
Mamadou Gueye ñëw na fi ndax Abdoulahi Mbaye présenté na ñëpp.
waaye man li may def rek mooy jot li ay cant rek ak ngërëm, waaye xam ne ñoom ñëpp ñëw
Waaye man li may def rek mooy jot li ay cant rek ak i ngërëm.
Waaye xam nañu ni ñoom ñépp ñëw nañu.
Sant nañ leen bu baax.
Sant nañu leen bu baax.
Sëñ Isma Diop mi nga xam ne
Serigne Isma Dioum mi nga xam ni ministre conseiller la bu président de la République, teew fii wax ay kaddu ci turu président.
ministre conseiller la bu président de la République, teew fii wax ay kàddu pour président. Moom itam sant nañ ko, ñu ngi koy yóbbante ay cant
Moom itamit sant nañu ko, ñu ngi koy yóbbante ay cant ci président.
nam ko bëggee rek, ni ñu ko xalaatee rek noonu lañ ko yóbbante.
Nam ko nim ko xalaate rek noonu lañu ko yóbbantee noonu.
Sama xarit loolu Issa Ndiaye
Sama xarit lool Issa Ndiaye ñëw na fi, moom itamit sant nañu ko, gërëm nañu ko lool.
ñëwoon na fi, moom itam sant nañ ko, gërëm nañ ko lool. Sama xarit la, sama wëllëre sëñ Abdoulaye Dia, ñëpp gis nañ ko,
Sama xarit la, sama wëlëre la. Serigne Abdoulaye Dia ñëpp gis nañu ko, ñëw na fi, ñoo ngi koy yóbbante ay cant.
ñoo ngi koy yóbbante ay cant. Mook sëñ Bass ñoo ànd ñëw fi léegi.
Mook Serigne Bassirum sëñ Xaade oo ba ñoo ànd ñëw fi léegi.
Sant nañ leen bu baax.
Sant nañ leen bu baax a baax.
Pape Fall mi fàttali
Pape Fall miit fàttewuma ko, taxawaayub daawam ak taxawaayub renam ak la ko jiitu lépp yëg nañu ko.
taxawaayu daawam, taxawaayu renam ak la ko jiitu lépp yëg nañ ko, sant bu baax, di ko gërëm bu baax.
Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax.
Su tarxee Daaru Xudoos ñëw nañu
Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ñëw nañu fi, njàng nan fi njàng mu baax, njàng mu yàgg.
jàng nañ fi njàng bu baax, njàng mu yàgg. Ñu ngi leen ci sant ci loolu.
Ñu ngi leen ciy sant ci loolu.
Njabootu maam Cheikh Ibra Fall
Njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall
moom lañ tuddee woon guddi gi weesu,
moom la ñu tudde woon guddi gii weesu.
njaboot bi ñëw na ñoom ñëpp ànd sëñ Saliou moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall
Njaboot gi ñëw nañu ñoom ñëpp, ànd ak Serigne Saliou moom Cheikh Modou Moustapha Fallilou.
ñëwaat na léegi, ndax dem ba ñëwee doyoon na, waaye dafa wax ni dafa bëgg a ànd ak kuréel bi ba lépp jeex.
Ñëwaat na léegi, ndax dem bam ñëwee doyoon na, waaye dafa wax ni dafa bëgg a ànd ak kuréel bi ba lépp jeex.
Kon sëñ Saliou ñoo ngi lay nuyu, waaye ñoo ngi lay jaajëfal.
Kon Serigne Saliou noo ngi lay nuyu, waaye ñoo ngi lay jaajëfal. Cant googu ci sa loxo lan koy teg, nga jot lil ñu ko.
Sa loxo lañ koy teg, nga jot ñu ngi leen nuyu bu baax.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Sëñ Bara Thiam, sëñ Alhaji Bara Thiam wala Cheikh Bara Thiam teew na fi moom itam,
Serigne Alahi Bada Thiam wala Cheikh Bada Thiam teew na fi moom itam,
ñëw ànd ak mbooloom Abdourahmane Diène
ñëw ànd ak mbooloo mi. Abdourahmane Diène
ak Papa Guèye ci mboolem njabootu sëñ Mountakha gi fi nekk,
ak Papa Gueye ak mbooleem njabootu Cheikh Mahamadul Muntaxa gi fi nekk,
ngir jàpp ngir ñoom ci taxawu seen wàll ci bis bi.
ñoom ñépp àndandoo doon taxaw seen wàll ci bis bi.
Njaboot ga nekk Touba
Njaboot ga nekk Touba
ñoom itam sama njabootu bopp,
ñoom itamit di sama njabootu bopp, ñoom ñépp ñëw nañu.
ñoom ñëpp ñëw nañu. Njabootu maam Cheikh Ibra Fall bi fi nekkoon bii
Njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi nekkoon biig,
diggante Jazbul Murid la woon
diggante Jazbul Murid la woon
ak la ñu àndal ci aw jigéen,
ak lanu àndal ci aw jigéen, Soxna Astu Fall, ñoom tamit fàtte wunu leen.
soxna Astu Fall, ñoom itam fàttewuñ leen. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen boole Sëriñ Saliou moomu
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen booleeg Serigne Saliou moom i ngërëm li ma ko gërëm léegi.
ngërëm bi ma ko gërëm léegi. Sëriñ Xaadim Lo teew na fi léegi,
Serigne Khadim Lo teew na fi léegi, teewal fi Cheikh Ahmadoul Bachir Lo.
teewal fi Sëriñ Bass. Ñoom ñaar ku ci teew mel na ne teewal nga ko ca des.
Ñoom ñaar ku ci teew mel na ni teewal nga ka ca des, ndax ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax. Waa ko Sëriñ Issa Diène ñëw nañ, ñoom itam teewaay bi rafet, ñu ngi leen di sant bu baax.
Waa kër Cheikh Issa Diène ñëw nañu fi, ñoom tamit teewaay bi rafet na, ñu ngi leen di sant bu baax.
Loolu lépp nag fàttewu ba ki nga xam ne moom la sëñ bi dénk taalibe yi ci Ndakaaru yëpp,
Loolu lépp nag fàttewuma ki nga xam ne moom la sëriñ bi dénk taalibe yi ci Ndakaaru yëpp, muy sëriñ Mbàkke yu fay.
muy sëñ Mbàkke yu fay. Dafa nekk ci yeneen yitte,
Dafa nekk ci yeneen i yitte, waaye xam naa ni xelam a ngi fii.
waaye xam naa ne xelam a nga fii. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax.
Ñi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax.
Ci gàttal daal,
Ci gàttal daal,
bay boo ñu bàyyi, fàttewuñ kenn,
booye bon ñu ni fàtte wunu kenn, bàyyi wunu kenn, ñoom ñëpp daal
bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di sant bu baax.
ñu ngi leen di sant.
Ablaye, xanaa
Ablaye yow Mbay, xanaa bu nu jógee fii xanaa dañuy daal di dem peex rek.
bu ñu jógee fii xanaa dañuy daal dem peex rek. Yow itam, waaw, peex
Yow itam Ablaye, yow itam Yàllaa nu ko boole, ndax sëñ Muntaxa maamam peex la dëkk, di ma jigéen taal.
moom itam Yàllaa nu ko boole. Sëñ Muntaxa maamam peex la dëkk, dama jigéen taal. Loolu de, loolu tax na mu fonk la lool.
Loolu tax na mu fonk la lool lool.
Xam naa naka jekk fonkoon nañu la,
Xam naa naka jekk fonkoon nañu la sax, waaye loolu ci dolliku nag wóor na ko ni dolliku ci kontaan na lo.
waaye loolu moom wóor na ma ne dolli ko na ko. Waaw, kon nag ñu ngi sant ñëpp.
Kon ñi ngi sant ñëpp.
Sëñ Moustapha, bëgguma xóotal ndax li nga wax doy na sëkk.
Sëriñ Moustapha, bëgguma xóotal ndax li nga wax doy na sëkk.
Wax ji liñ ci waroon a wax lépp
Wax ji liñ ci war na wax lépp Ëmb nga ko ba mu leer nañ.
Ba mu leer nañ. Kon jërul ñuy xóotal,
Kon jërut ñuy xóotal, ndax wax dëgg Yàlla
ndax wax dëgg Yàlla doomu aadama yi seen jotaay bii wax dëgg rafet na lool.
doomu aadama yi seen jataay bii wax dëgg rafet na lool.
Bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg Sëñ Tuubaa, ba fu turu Sëñ Tuubaa jib
Bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg Serigne Touba, ba fa turu Serigne Touba jib dootuñu fa nangoo jóge.
dutuñu fa nangoo jógee. Loolu rek moo leen jàpp.
Loolu rek moo leen jàpp.
Waaye lii nu def xam na ne warut, tey ñoo ngi ci jéggalu.
Waaye lii nu def xam na ni warut, ca it ñoo ngi ciy jéggalu bu baax.
Liñ ciy def rek mooy sunu yéene ak sunu pësteef, mooy lanu waxoon rek.
Liñ ciy def rek mooy sunu yéene ak sunu pësteef, mooy lan waxoon rek.
Waaye xëy na bi ñu demee ba ci biir, ba ñu demee ba ci biir, ñu xam ne lii moo mën a am, loolu rek moo ñu jàpp.
Waaye xëj na buñ demee ba ci biir, ba ñu demee ba ci biir xam ni lii moo mën a am, loolu rek moo nu jàpp.
Waaye ñu ngi balu ñëpp ak di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha
Waaye ñi ngi balu ñëpp ak di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal nag Cheikh Mouhamadou Mountakha ak njabootuk Serigne Touba gépp, sa borom bàyyi leen fi lu yàgg,
ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp, sama borom bàyyi leen fi lu yàgg, defal leen tawfeex ba li ñu bëgg ci jaam ñi, bëgg ko ci dongo yi, taalibe yi, suñu borom defal leen ko.
defal leen tawféex ba li ñu bëgg ci jaam ñi, bëgg ko ci dongo yeeg taalibe yi, sun borom defal leen ko ci.
Liñ ci bëgg wóor nañ ne mooy lu baax
Liñ ci bëgg wóor nañu ni mooy lu baax rek.
lan nu bëggal, wóor nañ ne moo gën liñ bëggal suñu.
Lan nu bëggal wóor nañu ni moo gën li nu bëggal sunu bopp.
Kon nag Yàlla ko Yàlla def ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Kon nag Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb Serigne Touba. Ñoo ngi nuyu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.